Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nabir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi baaxoo saa su ne di teewlu seen télévision Lamp Fall. Ñu ngi am mbégte lool di leen nuyu te di leen ziar, di tàmbalee si ziar bi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te maa rek wér. Waaye noonu la ñuy beralee ziar ak ñaan Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te maa rek wér. Di beral ñaan Serigne Cheikh Jëmb Fall, sunu borom dolli ngërëmam te taan si barkeem. Waaye di ñaanal bu baax a baax ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba li mu am yéene liggéeyal ko maamam maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu kawee njortam tànd ak mbokki taalibe. Mbokki, kon di leen ziaraat si talaata bi, di jéggalu jamono ji moom mel na ni gëj nañoo pencoo nii ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Di la ziar bu baax te di la masawu coono. Dara waralu ko rek nekkoon rek ci ndigalu sëriñ bi ci ay réew yu sori. Waaye nag sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Fas yéene kon wéyal liggéey bi na nga xamante ne rek moom lañ ko daan defee, ci nag dellu si ndigalu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbend Fall, waxtaanee liggéey bu rëy bii nga xamante ni tàbbi na si yoxoom. Di ñaan Yàlla na ko sottal ba naal yeneen la naal muy institut islamique bu Mbàkke bi, mu ànd ak mboolem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Incha Allah mbokk yi, si lañ fas yéene tàbbi ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Aline Badara. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaa'i wa maa amraadi wa walida tanxaadu li amraadi wa ansiraara xalxa wa rasaaya wa jinna wa seytaane wa balaaya. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér.
Amiin barke.
Di sàkku ci mboolem jullit ñëpp ñaanal ko ba lépp lu mu naalal Seexul Xaddim mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal. Waaye di ko ñaanal bu baax a baax sunu jàmbaar ji sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, tey wutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na Yàlla dëbb ko kattan ak wér bu baax a baax ba mu yeggale naal yi nga xam ne moom la ko fi Serigne Cheikh jëm bàyyil, ba àggale yeneen i naal ñoom naalal boppam, te lépp ñu fekke ko. Waaye di fàttali ko sunu jàmbaar joj di Serigne Cheikh jëmm ci liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéeyal na ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ngi ñaan sa borom dolli ay ngërëmam bu baax a baax. Sëñ Aline Badara, di ziar bu baax mboolem kilifa yëpp nag, tàmbalee ko ci kër Cheikh Moudou Moustapha Fall ba ci kër sëñ Moundassa Bigué. Waaye di ziar bu baax mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ci soxna Fat Fall Cheikh ba ci soxna maam Oumy Fall, ña njëkk a jox seen bopp ca Gànjul ba ci ñi mujjee am sëñ Moudou Moussa Fall leen wàcc daara ji. Bu ma tuddee ñooñu nag, bàyyiwuma benn buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ziar bu baax tey jaajëfal ñëpp nag, di sant bu baax ci yitte ji nga xamante ne bii jox nañ ko ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax defe naa lii ñuy waaj a tàmbali, xam naa buñ ci egsee di nga xam ne mbooleem ku Cheikh Ibrahima am ku ne delloowaat nga lépp maam Cheikh Ibrahima Fall te gën a joxaat yitte liggéey bu tedd bii nga xam ne moom la fi bàyyi. Te xam ne li may wax saa su ne mooy ànd rek mooy li war a am, ndax mën naa dox na dox. Te sëñ Aline Badara, sama maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne sama maam ji jur sama ndey moo ma ne Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne ku amul, ku bëggul lu may lu baax, fu lu baax nekk mu ñor ma.
Tey.
Waaye ku bëggul lu may àddina, boo sañoon àddina fi yore la yëngu. Waaw, wala bàyyi xel bu baax sëñ Aline Badara. Sama maam ji jur sama ndey moo ma wax ci làmmiñu boppam na ma sama maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne doom, ku bëggul lu may lu baax, fu lu baax nekk mu ñor la.
Mu ñor la.
Waaye ku bëggul lu may àddina, boo sañoon àddina fi yow rek lay yëngu.
Tey.
Waaw, te man li ma xam mooy kenn ku ci nekk rek lépp luy dox rek jàpp nga ne yow lay doxal.
Maa la wax lii de.
Waaw, moo tax kon faaw mu dox.
Faaw mu dox, mën naa dox, na dox sëñ Mamour. Ndeysaan, di la ziaraat bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ci lii ñu fas yéene tàbbi ci ndigalu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Di leen ziar bu baax a baax si taxawaay yëpp rek, ndax nag kër maam Cheikh Ibrahima Fall lenn rek leen ñor, mooy ndigalu Serigne Touba ba ñu tàbbi si ba def ko ni nga xam moom lañ ko waree.
Wallaay.
Sëñ Mamour, balaa ñu siy tàbbi nag, kon xam nga ni biig lañ jógee ci réew yu sori. Di santaat bu baax a baax ak a gërëm mbokk yi nga xamante ni sëriñ bi yónni woon nañ ñu si ñoom ca Istanbul, ca Turquie. Di leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Buñ si tuddee jëwriñ Baye Amdi ak jëwriñ Baye Ansou, mu yóbbaale jëwriñ yi nekk kër Serigne Touba gépp. Waaye nag di beral ak ziar ak cant Serigne Mor Ndiaye mi nga xamante ni Yàlla dogal na ni mooy jëwriñu Baye Fall yi foofee ca Istanbul.
Jàmbaar lool.
Ci taxawaayam lool ak mboolem mbokki Baye Fall yi mu ko àndal, ñoom jëwriñ sëñ Xaadim Diop, moom maam Saliou Fall, ñoom jëwriñ Ousseynou Diop, ñoom jëwriñ Baye Fall sëñ Basirou. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax ak kilifa yi ñu nekkal foofu, sëñ Xaadim Ñang, ni ki it sëñ maam Cheikh Diop ak maam Ibra Fall ñi nekk foofu, ak mboolem seen rek daara ji. Danañ ñëwaat incha Allah si ñoom mu gën a yaatu. Waaye te di beral nuyoo ak ziar jaar bi nga xamante ni Yàlla dogal na ko ñu jaar Paris, ci Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, sunu jàmbaar jooju, di ko ziar bu baax a baax, ñaan ñaanam gën waaye maamam gën kaa sàmm te gën kaa defal tawféex. Waaye te Serigne Cheikh Kassé mu baax moomee di murit Serigne Fallou mu sëñ Mourayinte, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom it, ndax bañ ne cëpp moo ñu njëkk a dalal, di ko ziar bu baax ak mboolem murit yi mu nekkal foofu, sëñ Sidi Baara Sareek, ñoom sëñ Ismaïla Thiam, ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaye di beral nuyoo ak ziar foofee ca Paris ba léegi sëñ Xaadim Samb. Waaw, di jàmbaar lool, di murit, moom murit yi ñu nekkal foofu yëpp, wax dëgg Yàlla. Ni ki soxna am Yàlla Ndiaye, ñoom soxna Fat Kiné Thiam, soxna Ñaaña Thiam, ñu ngi leen di ziar bu baax. Soxna yooyu nga xamante ni liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal soxna Jaara ak soxna Maam Seynabou Ndiaye rek moom moo leen ñor. Waaw, soxna May Thiaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ak soxna Fatma, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ndeysaan, njabootam bu baax ak sëñ Xaadim.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Jaajëfal baax soxna Awa Ndiaye itam, ndeysaan, di jàmbaar lool.
Mu ngoog, dañ ko bëggoon a ubbee noonu rek, dañ ko bëggoon a ubbee noonu rek, di leen jaajëfalaat bu baax a baax seen taxawaay, ñoom murid yooyu, sëñ Njambe Gueye ak mboolem waa daara daayira bi nga xamante ne moom mooy daayira bi ñu nekk Jaawartulaaha, di leen ziar mboolem seen rek, fàttewuñ leen benn yoon. Sëñ Xaadim Mbodj jëwriñ, di ko ziar. Sëñ Mamour mooy jëwriñ yooyu nga xamante ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ak Cheikh Ibra bi ñu ngi koy taxaw bu wër si biti, te ku fa dem xam ne ñii ñu ngi taxaw liggéey Sëriñ Tuubaa bi si biti. Danañ si dolli loolu, ay émission spéciale lay doon. Kon fas yéene tab bi ci lii nga xamante ne moom moo ñu fii dajale tey, di nag liggéey bu rëy bii nga xamante ni tabbi na si Serigne Cheikh Jëmb Fall, ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di institut islamique bu Mbàkke bi. Sëñ Cheikh Jëmb, Yàlla na sunu borom yokki leeram, taxawaay ko, taxawu ko taxawaay bi, maanaam dindi lépp li nga xamante ne moo doonoon jeexitalu la nekkoon si barab boobu, ndax nañ fàttali ko stade moo fa nekkoon. Nga xamante ne dañoo topp ba si fondation bi, bàyyiwuñu fa benn benn jeexital luy nuroog stade boobu. Bañ noppee mu wodd ko, tàmbali bâtiment yi, suñu borom dogal li mu dogal si moom, jébbal liggéey bi sëñ Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall, Yàlla na ko àggaleeg jàmm te naal yeneen naal. Tey jii nag Fall, sëñ Mamour, fàttali cosaanal liggéey boobu di institut islamique bi, laataa ñoo mën a dugg bu baax a baax si waxtaan wi.
Jërëjëf, alhamdulilah, tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara, noo ngi santaat bu baax a baax. Xam nga day loo xam ne ci yoon wi cosaan la, ndax naka jekk Cheikh Ibra foofu la nekkoon. Moom li mu fi bàyyi rek faaw ci loolu la ñuy daal di sofu, ndax yoon wi moom lu ñuy sos amu fi. Waaw, Cheikh Ibra waxoon na luy gant ko ci yoon wi amul lenn. Gis nga Baye Cheikh Mbaye yaaram daf ma wax na ma sama nijaay Cheikh Moudou Fall moo ma ne damay ba Cheikh Ibra Fall ci njaarim ba mu yàgg, mu ne ma Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne ma sëñ Bamba day topp naa ko nañ ko war a toppee, Ba toppe ko noo xam ne ko ca dolli dara, Cheikh Ibra ne da nga cay loru doom waaye doo ci jëriñu.
Tey.
Xam nga kon man gëw ma ko indi leneen.
Dëgg la.
Waaw, li fi Cheikh Ibra indi doy nañu sëkk, te mooy liggéey. Moo tax lii nga xam ne bàyyil xel rek sëñ Aline Badara na soññee bii ñuy def. Li xew mooy la daa xew ba fi Cheikh Ibra nekk, sëriñ bi di fi nekk, la ko sëriñ bi santoon ca Mbàkke Kajoor. Ndax ba mu jaayante ne ko dama bëgg ci yegg ci Yàlla, mu ne ko li nga bëgg lii la koy may. Cheikh Ibra am njëg jënd, ñu signé contrat bi ci diggante 27 ans yi Cheikh Ibra am, 30 ans yi sëriñ bi am. Ñu signé contrat bi ca Mbàkke Kajoor. Cheikh Ibra sóobu, mu ne ko loo fi amul ci yow la, mu ne ko lu ma fi amul yaa ma ko yéenewul. Sëriñ Tuubaa ne ko loo fi amul yaa ko fi wutul. Cheikh Ibra xam ne kon bëgg moom wut am rek ci topp.
Maa la wax lii de.
Mu jaayante.
Bëgg wut am.
Bëgg wut am rek. Léegi nag ba mu sóoboo nag ca Mbàkke Kajoor, liggéey boobu mu doon liggéey ak yi xew ci biir yëpp mu ne su caa daanaka di ci dikkaat. Ba jóge fi sëñ Modou Moussa Fall taxaw wuutu fi Cheikh Ibra Fall ci 20 at, mooy lan, 1930 ba 1950. Ànd ko nag mboolem njabootu Cheikh Ibra gi, kenn desul.
Waaw.
Liggéey bu mës a sóobu ñu dëbbale ko ñëpp.
Ba mu fi jógee, Yàlla dogal ci jotaayu Cheikh Ibra Fall bi, sëñ Mor Talla wuutu Cheikh Moudou Moustapha Fall. Te fekk na boobu sëñ Bassirou Fall dem na gannaaw, moo toppal sëñ Moudou Moustapha Fall. Waaye njabootu sëñ Bassirou Fall itam topp ki fi nekkal Cheikh Ibra, ànd ak moom ñëpp. Ba loola amee, ñu tàmbali liggéey, ñu nekk ca. 3 at yi sëñ Mor Talla wuutu Cheikh Ibra Fall, muy 50 ba 53. Ñett, daanaka 3 at la rek.
Daanaka 3 at.
Waaw, diggante boobu daanaka 4 at la, 3 at, 4 at rek.
Waaw.
53, waaw.
Jeexitalu 53.
Jeex na tàkk, waaw. Diggante boobu tamit liggéey bi mu dajeel mook sëñ Fallu, gunge ko ci bu baax a baax a baax. Lépp loo xam ne Cheikh Ibra bàyyi na ko fi rek ci liggéey, muy ndog yeeg muy lépp, ñu song, ndax jamono bu ne ak la muy dajeel. Ba nga xam ne sëñ Mortala jóge na fi itam, sëñ Laay wutu fi Cheikh Ibra Fall ci 53 ba 75, 20 at ak lu topp loolu itam, ku ne xam na ne booba it ñu ngi ci wàccaay liggéey jumaa ji yu mel noonu. Moom it ci carrière bi boobu sax ñu ngi ci ne ko sëñ Mortala demee woon carrière, ñoom noonu itam la ko demee woon carrière. Loolu lépp itam ñu ne ca ba sëñ Ablaye jógee fi, sëñ Assane wuutu fi Cheikh Ibra Fall ci 5 at, muy 75 ba 1980. Moom itam, moom it ñëw. Te ku ci nekk it boo ñëwee da ngay yokk, ndax ku yokkul yaa wàññi.
Cey.
Te it Cheikh Ibra moom mbiram day dox. Lu ñëw rek, lu mujj ñëw rek day dox. Bi ndax kenn ku ne la ngay dajal, ndax firnde li mooy ci ndog yi rek la xewoon ca jamono boobu lañ daan togg, waaye tey jii li xew la ñuy togg rek. Ndax lu xew lu ne sëñ bi la xewal moom. Bu njëkk xëy na cere lañ tombeeloon, dem na ba ñu yàgg cere ñu dépassé ko, ñëw ci ceeb am, dem ba mu yàgg léegi ñi ngi ci ñamu Tuuba.
Ñamu Tuuba.
Waaw, te buñ gisoon lu ko gën a riise togg, ndax sëñ bi li gën ci moom la jëm. Ba nga xamante ni bii loolu am na, te booba ay carrière la ñuy dajeel ak xëy na tool yi àllarba yi yu mel noonu, ña ko daa dox lañ ca man, lañ ca daa def ba di ci def luñ mënul. Léegi nag ba nga xam ne sëñ Mortala jóge na fii, sëñ Assane jóge na fii, sëñ Abdou Sakor toog.
Sëñ Abdou Sakor.
Waaw, te li may waxi teewul ku ci toog rek, mboolem koo dajeel, mboolem koo fi nekkandooloon ci say rakk, ñi nga xam ne sax jotuñu fee toog xilaafa, waaye ñoom kenn mënu leen ci liggéey Cheikh Ibrahima. Dañ daan song, dañ daan sotle. Tàmbalee ko sëñ Mbàkke Xarit Jóob ak tàmbalee ko sëñ Modou Mbenda ak sëñ Aliou Fall Mbawar ak koo ci tudd, Ngunda Ngunda Debok, koo ci tudd rek ci ñoom da nga daan sotle ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall bés bu Yàlla sàkk. Ndax kenn ku ci nekk rek la nga daa jëf, lañ daan jëf, loolu nga daa jëf, te lépp bokk na ci sot liggéey Cheikh Ibra Fall bii nga xam ne sa waajur moo ko fi bàyyi. Ba nga xam ne itam sëñ Assane jóge na fi itam, sëñ Abdou Sakkoor jóge na fi, sëñ Mourou Binta Fall wóotu fi Cheikh Ibra Fall mag ci sët yi ci 20 at ak lu topp loolu nga xam ne ay 84 ba 2006 7. Waaw, ba 2006 ñu necca itam moom it jamono boobu ñu tombeek ay dem jamono yi liggéey yi fi liggéey yëpp ba xelkom ji ñëw, sëñ Saliou toog xalifa, yebal ko xelkom, mu dem ay yoon yoon xelkom. Xam nga ba liggéey ñëw njaareem 99, ñu ne ci kër sëñ Saliou boobu mu tàmbali tabax yi, tàmbali xelkom itam, miiru Touba xelkom bi tàmbali jamono booba liggéey boobu yooyu tàmbali, ñu commencé nag dugg ci côté tàmbali liggéey sànc yi nag. Ba sëñ Cheikh jëm mu ñëw songu fi héliport, jóge ca ñëw ci stade Mbacké bii, di jàmbaar nag lool, yoo xam ne jëfam moom du jar sax ne fii di détaillé, moom ku ne teg nga sa bët. Sëñ Cheikh jëm moom doon gi Cheikh Ibra Fall gi moom ñëpp a teg seen bët ci jëf ji moo jëfal Cheikh Ibra Fall, ndax ba tey liggéeyam a ngi fi des fi. Lépp ay naal lool.
akay jàmbaar
Sëñ Aliou Badara kooku buñ ci taxawee tey daanaka émission bi dañ ko koy daal di Waaw, su ko defee tey nag sëñ Cheikh jëmm dem, sëñam ni Modou Mbenn nag Cheikh Ibra ñu ko dencaloon.
jël. Xalaas ak wér.
Ma wax la lu doy waar.
Waaw.
Cheikh Ibra ñu dencaloon sëñ am ni Modou Mbenda, ndax Cheikh Ibra mbiram dafa doy waar. Waaye la ma wax dama fu ma toog dama koy wax, wax naa ko Istanbul, wax naa ko Paris, fii laa koy waxaat. Koro ba maam Soxna Fall Mbenda, Yàlla dogal sama borom jox ko leer muy benn bu góor. Maa ngi ne nañ 1904 la ca Tasineer.
Tasineer Ganjool.
Waaw, muy sëñ Modou Fall Mbenda, te muy jàmbaar joo xam ne moom soxna soosu nga xam ne liggéey bu rëy, ndax doomi buur la, ay buur rek ku seq ba ci ñi ko jox Cheikh Ibra Fall.
War na de.
Diggante ñoo xam mboore màngar ak ñëpp, kenn ku ci nekk tey amoon nga ndomb ak tànk ci àddina, ñëpp xam la. Waaye ba loolu it lépp da koo jaay jënd ko ak taalibe. Koo xam ne bi ngay ñëw li la topp sax kenn xamu nu mu toll. Alal ci tam noonu dag yeeg lu ne kii, waaye gisut loolu, muy jàmbaar lool. Nga xam ne jaayante gi mu jaayanteeg Cheikh Ibra Fall liggéey bi. Maa ngi siyaar bu baax sëñ Sidi Naar Jenn, nettali na ma ca ndànd. Am na yoon woo xam ne sëñ Saa di ñëw fi Cheikh Ibra Fall, nee na keroog kenn ci mag ñi nee na ko ka ma xàmmee ca jotaay ba maam Soxna Fall Mbenda la. Kon ndekete daara ju Cheikh Ibra ma sa sanc rek ma nga fa woon Di fàkku, di liggéey, di ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina.
Waaw, maa la wax lii. Cey, waaw.
Yàlla dogal mu am benn.
Te taxaw fare yi bu wër.
Waaw, benn boobee nag Cheikh Ibra Fall na ko Modou Fall Mbenda dana barkeel, ndax mbiram du yem fenn, ñëpp layu la mel.
Ndeysaan.
Ab lay gis nga boo ko ràbbee ni muy wëree.
Waaw, day wër.
Waaw, waaye wax naa ne Sëñ Aliou Badara barkeel day xëy na lu ne feeñ na.
Yaatu.
Waaye man de teg na man de bi ma joxañ man te xam naa ne doy na sëkk, bu ma ko joxañ mu yóbbaale ñëpp. Tey kër Cheikh Ibra Fall gépp sëñ Amdi Modou Mbenda ay seen xalifa.
Maa la wax lii kan wér na de.
Moom la Yàlla dogal mu tege ci kanam te Cheikh Ibra ko fi bàyyi ba waxtu wii mu wootu ko fi.
Maa la wax lii. Cey. Ndeysaan. Maa la wax lii.
Kon nag barkeel mënut a weesu jiite kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Maa la wax lii.
Moo tax nag bi loola amee nag sànc yi nag tàmbali nag.
Waaw.
Nam tàmbalee woon ci ñi fi jaar, mu tàmbalee waat nag ci sëñ Amdi Modou Mbenda.
Dëgg la.
Nga xam ne lu ne rek bu ñëwee day dox. Sëñ Amdi Modou Mbenda fekk fi sëñ Cheikh jëmu bàyyee, mu war a sof.
Waaw. Cey. Ak wér.
Mooy lan? Mooy bii ñu joxoñ tey nga xam ne ci lañ fas yéene waxtaan. Sëñ bi naal na fa, defaroon miir bi, correcturé woon na ko ba mat. Mu tàmbali ñaari bâtiment yi ba noppi, ba mu noppi, ba kuule, ba mu raasee, ba mu kuule.
Cey.
Mu tàmbali beneen bâtiment bu ñu waroon a tàmbaliwaat.
Lu Baay Faal yi.
Yaa ngi koy gis, tàmbali beneen bâtiment bu ñu waroon a tàmbaliwaat. Bâtiment bu nekk tamit day ànd ak mbaar, sëñ Aliou Badara. Bu nekk day ànd ak mbaar. Dafay am jàkk itam.
Waaw.
Waaw. Loole nag bit sa la.
Waaw.
Xaalis bu bari la. Li ci des it mooy ay ouvrier yu qualifié lañ soxla ak ñoo xamante ni bii tam dañuy liggéey maanaam ci wàllum mënta ñàkk loo xamante ni bi doolee koy def.
Bala ñu siy ñëw, maa la wax lii. Waaw, la soxla. Doole koy def, dëgg la.
Parce que yii nga gis léegi sëkk yi loolu it kàttan na koy def.
Dëgg la.
Kon soxla nañ lépp loo xamante ni bii dana tax liggéey bi dox.
Dana tax liggéey bi dox. Maa la wax lii. Te nag sëñ Mamour, foofu laa bëggoon ñëw. Dañuy xam ne liggéey bu ñor Cheikh Mouhamadul Mountakha la.
Lool lool.
Yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér. Damay dégg ngay fàttali ba muy jot si suuf si. Bu ko neexoon woote woolu ki fi nekkal, maanaam ki yor sañ-sañu dogal bi ci meeru bu Mbàkke, sëñ Abdou Mbàkke Ndaw.
Waaw waaw.
Waaye daf ko jaral mu dem ba ci moom, mu dem fekki ko.
Ndax jarbaatama soxna May mii way juróom bu jigéen Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bee ko jur, mooy taawu sëñ Abdou borom dër bi.
Waaw. Waaw.
Sa soxna May mooy wajur Abdou Mbacke Ndaw.
Tey
Kon sëñ Muntaxa nijaayama su ko noonu foog
di ziar bu baax a baax soxna Ami Badiane, soxna Ami Diop Badiane, moom ndeysaan sëñ Abdou Mbàkke Ndaw léppam la ndeysaan.
soxna Ami ndeysaan ca Istanbul. Waaw, soxna Ami bu baax te bëgg sëñ Abdou Mbacke Ndaw lool, da ko bëgg lool ndeysaan, ku baax ndeysaan.
Est-ce que
Waaw, xam nga kon woolu gi mu ko bu ko neexoon woolu ko, waaye sëriñ bi liggéey lii da koo ñor, moo tax moo ñëwal boppam ci mairie bi.
woolu ko. Waaw.
Pour lan? Pour soxla suuf si.
Waaw, sëñ Abdou Mbàkke Ndaw moo ko wax.
Waaw, moo ma ko wax.
Waaw, waaw, maa la wax li.
Jeex na. Kon nag loola da nga cee xamee ne kon lu ñor sëriñ bi la. Bi ci des it mooy biñ tàmbalee ba doxal, sëriñ bi ñëwal na fa boppam.
Ñëwal dafa boppam. Lu gën a yéeme.
Waaw, ba gis liggéey bi.
Yónnee na fa it ay yoon yoon Cheikh Mouhamadul Bachir.
Waaw, mbaa xam nga ne ba tey itam njabootu sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim gii amu ci kenn ku fay jóg. Ñii ñoo ñëwal seen bopp indi seeni xéwal, ñii ñooy togg ay añ indi.
Yónnee, maa la wax li.
Xam nga ku ma ko mujj a wax tey? Sëñ Galas Kaltoom moom sëñ Alaaji Baara.
Est-ce que ñu ngi koy ziar bu baax.
Tey jii, tey ci bëccëg maa dajeeg moom, mu ne ma stade ba day fan yee ñëwoon nañ fa sax ndeysaan, amoon ay xéwal yu ñu fa doon indi.
Ndeysaan.
Ma ne ko loolu koy Mbàkke, maa ngi fekk ñuy waxtaan ba tudd stade, mu ne ma ñëw naa fa ba ziar si, am xéwal yu ma fa doon nga xam ne ay añ sax dañ koy togg di ko fi indi.
Ndeysaan.
Gis naa ko ci ñu bari ci njabootu sëñ Tuubaa gi. Cheikh Abdou Karim Mbàkke suñu jàmbar ji bi nga xam ne moom ci mujjug sëñ Cheikh jëm rek ñëw na fi ba indi fa addi ju bare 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 bari.
Cey. Waaw, la fa waaw, bokk na si kilifa yi fa mujj ndeysaan si sëñ Cheikh Jëmb.
Sëñ Moussa Nawel gis nañ ko, kilifa yu bare bare bari ñu ngi fay ñëw.
Voilà.
Kon liggéey loola lu ñu yàkkamti woon la, lii fa Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg.
D'accord.
Loola nag rek war naa tax kenn ku nekk doo amati ay nelaw. Ngir lan? Ngir lu sëñ bi bëgg sotti.
Li sëñ bi bëgg sotti, sëñ Mamour, sëñ bi soññee ko. Ndax nag sëñ bi moom fi mu ne nii li nga wax rek tubaarkàlla, dafa bëgg lii sotti ñu jàll si yeneen, di xaar yeneen digal incha allah. Moo ko soññal boppam ci kaddug sëriñ Dame Fall. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Dame Soda. Kon dañuy ànd ak waa régie teewlu élément boobu te dellu si waat.
Sëriñ bi dafa waxoon ne ñu jottalil ko ay cantam ak i ngërëmam si mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall gi fi teew, jiital si ñi nga xam ne ay rakkam lañ ak i doomam, te ñoom ñëpp kenn ku ne feeñal ni jaay nga bokk googee jënde ko ak taalibe. Li la ñor di lenn rek mooy teewlu ndigalam ak di ko jëfe. Sëriñ bi di seere ni kenn ku ne ak cofeelam si moom ak pas-pasam akuk dogom ak bëggam, nee na dara ump ko si, gis na lépp. Ba tax na nee na yan bii dey li muy niru niru lu diis, nee na woyof na toy si moom. Bi mu xamee ni yéen ñi nga xam ne yéen la ko bokkal jàppale ngeen ko yan bi ba daanaka moom sax yëgu ko. Mu ne woon nag dina teew fii fi seen kanam jottali ay cantam ak i ngërëmam, feddliwaat lii nga xam ne moo leen boole Muy li nu fi indi te bàyyi nu fi rek, muy ak taalibe, liggéeyal sëriñ bi. Dafa wax ne lii nga xam ne si la nu nekk mooy li nu fi indi rek te bàyyi nu fi, ndax li nu jaayante ak sëriñ bi mooy jox ko sunu bopp àddina ak àllaaxira, fas yéene lépp lum nu digal nu def ko, lépp lum nu tereet nu ban saa jaar. Te kenn ku ne xam na ni Cheikh Ibrahima Fall sunu jàmbaar ja, lépp lu mu am si Sëriñ Touba rek nangu koo ñaqal te Yàlla tax, loola rek moo ko ko may. Maanaam bëgg ko ba boolewu ko dara, waaye nag di ko liggéeyal liggéey boo xamante ni bii Yàlla rek a tax mu di ko jëf. Ba lépp lu fi taxaw ci gannaawam, pas-pas boobee rek lañu sukkandikoo ba loolee am. Li tax yoon wi taxaw ginnaaw Sëñ Touba ba fii nu toll, jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall rek la. Kon dafa mel ne li Sëñ Touba bëggoon, Cheikh Ibra Fall rek moo ko ko defal. Te loolee murit yëpp tey jii si loola lañ nekk di sa jariñu. Loola nag weesuwut ndigal li nga xam ne mësta wàcc ku bokk ci Cheikh Ibra, rawatina ku dib taalibe, ndax kenn ku ne moom nga dige woon ak sëriñ bi. Sëriñ bi nag lu mu digle nee na mën naa nekk. Sëriñ bi lu mu digle rek wax na ni loola lu mën a nekk la. Waaye ana ñi koy nekkal? Mooy ñi nangu li sëriñ bi bëgg nangul ko, ñi nga xam ne jox gi ñu jox seen bopp sëriñ bi dëgg la si moom, ñi nga xam ne lanu waxoon sëriñ bi ba nu sukkee di joxe seen bopp mooy loonu digal nu def ko, loonu tere nu bàyyi ko. Sëriñ bi wax ne ñi jëfe loola rek ñoo def lii nga xam ne mooy li bëgguk sëriñ bi, te bëgguk sëriñ bi am si la sunu njariñ àddina ak àllaaxira nekk. Loolee nag nee na si ngeen nekk waxtu wu ne. Liggéey bii ba ngeen ko tàmbalee ak léegi mosu leen see deltu ginnaaw, dara mësta des, benn coono sëriñ bi mosu ko see yëg, ndax taxawaay bi nga xam ne yéen am ngeen ko si liggéey bii. Te loola jëwriñ yi kër Cheikh Ibra Fall yëpp ba si ñii nga xamante ni ñooy ay cheikh, nga xam ne lu Cheikh Ibra Fall masa matal rek ñoom ñoo ñii ñoom la àndal ba liggéey boobee mel na mu war a mel. Sëriñ bi kon nee na mi ngi jottali ay cantam li dale si kër Cheikh Modou Moussa Fall, jaar si kër Cheikh Mor Talla Fall, ba ni mu egsee si kër maam Ngunda Fall, muy buntu kër yi maam Cheikh Ibra Fall yëpp. Bu ma ko waxee nag, kër maam Saliou Fall mi ngi si biir, ndax du nu ñaar, kenn rek lañu. Kon taxawaay bi sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, jëwriñ yi fi teew ak ñi ñu fi teewal, sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant mboolem taalibe yi nga xam ne muy ñi jiite mbooloo nga xam ne danoo àndoon ak Cheikh Ibrahima Fall di liggéey ba Cheikh Ibra Fall gërëm leen, boole leen ak mbooloo. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di jottali ak cantam, ndax kenn ku ne sab liggéey agsi na fi moom, sa taxawaay agsi na fi moom. Sëriñ bi neen mi ngi sant murit yëpp nga xam ne fu nu dégg ndigalu sëriñ bi, ñoom ñëpp ñu jóg maase taxaw temm ngir bëgg li sëriñ bi digle mu am ni ko sëriñ bi bëggee. Mooy murit yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant te di leen ñaanal. Li si dolli ko nag mooy sëriñ bi moo def ab soññee, waxoon ni tànkam yii mu ñëw tey dafa ñëw ngir nemmiku leen, dafa ñëw ngir siyaare leen, dafa ñëw ngir ñaanal leen, waaye dafa ñëwit ngir soññi murit yëpp, mooy buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp. Sëriñ bi dellu si di defaat ab soññi si liggéeyub sëñ Touba bii. Sëriñ bi nee na daa bëgg mu àgg ban jébbale ko ba tàmbali leneen. Te loola lay tax mu am mooy mboolem ñi nga xam ne ñoo ko séq, ñoom ñëpp kenn ku si nekk def si sa loxo, def si sa lépp ba mu mat sëkk ba dara du si des. Sëriñ bi nee na mi ngi fàttali njaboot gi ne liggéey bii njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ko séq, nu mu mën a mel rek njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ko ni melal. Kon mi ngi woowaat ñëpp muy njabootu Cheikh Ibra Fall gi mu ko bokkal, di soññiwaat njabootu Cheikh Ibra Fall gépp muy rakki boppam yi. Moo leen wool boppam, wax ne nañ leen woo ñu daje fii fi kanamam, wax ne nan woo ñi nga xam ne Cheikh Ibra Fall da leen a gërëmoon, gërëm seen maam, ñu daje fii, wax ne nan woo taalibe yëpp ñu daje fii bu nu ko mënee. Mu wax ay kaddu yoo xam ne dafa bàyyi ko si moom jëmaat si ñi mu jaboote ñëpp, mu njabootuk Cheikh Ibra Fall gi, wax ne dafa bëgg ñëpp maasewaat, jaajuwaat, ñëpp takkuwaat, ñëpp ñëw samp fi ay mbaar te andi fi seenu njaboot, ñiy maçon, ñiy menuisier, képp koo xam ne kii mën ngaa jàpp si liggéey bi ngir liggéey bi mën a àgg ni ko sëriñ Muntaxa diglee. Sëriñ bi nee na mi ngi lay soññ si loola te di la ko digal te di ko sakku si yow ñu ànd ko, ndax njëriñ li géejul xéewal la goo xam ne gii kenn ku ne xañ nga si biir. Sëriñ bi nee na soññee boobu la bëggoon a dolli ñi nga xam ne ñoo fi nekk te naka jëkk ñu jàpp si liggéey bi, ndax kat soññee mësta dañ si yoon wi.
Nu ñu liggéey liggéey sëriñ bi dana ñëw sant nu, waaye bu nu santee mooy nanu feddliwaat sunu laxasaay, nanu gën a jàppaat, nanu gën a góorgóorluwaat ba lii sëñ Tuubaa bëgg te digal ko Cheikh Ibra Fall ni mu ko bëggee rek mu amee ko noonee. Loola nag murid yi rek kay tax mu am, kon murid yëpp nañ si jàpp. Sëriñ bi nee na mi ngi soññi ñëpp, ku dikkoon na nga dikkaat, kuy xaar na nga bàyyi loo jàpp te ñëw jàpp si liggéey bii. Loolu mooy bëgguk sëriñ bi. Dafa wax ni dafa bëgg liggéey bi àgg, ñu jébbale ko, ñu santaat ñu leneen ñu nekkaat ci, ndax loolu moo jig ab Baay Faal. Kon nag sëriñ baa ngi sant ñëpp di wax ni mi ngi yeesal kaddu yi sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne mooy jëwriñam, wax ni kaddu yi li si def lépp mi ngi si moom, soññee baag doxalin waag lépp mi ngi delluwaat si moom, mi ngi jaareel cant yi si moom it mu jëm si mboolem koo xam ne kii sa jëf agsi na si liggéey bii, yaa xam foo mën a bàyyi koo, waaye daal ñëw nga ak sa jëf ak sa yéene ak sa doole muy liggéey maam Cheikh Ibra Fall bii, ndax dafa yéene ñëpp njariñ te xam na ne lii géejug njariñ la goo xam ne gii mën naa ñëpp mën nañ cee jariñu fii ba addinay tukki. Kon sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Dame Soda mi nga xamante ni moo yor kàddu sëriñ bi.
Est-ce que Wallaay ndeysaan.
Ni ngeen ko gisee, kàddu sëriñ bi la doon jottali noonu.
Wallaay wallaay.
Sant na, gërëm na, soññee na. Waaye sëñ Mamour, dégg nga ko si soññeem bi, nee na sëriñ bi ñëpp la woo.
Waaw.
Ñëpp nag daa mel ni bàyyiwul kenn.
Waaw, boo nee ñëpp kay boobu kenn.
Est-ce que
Waaw, te sëriñ bi xam nga lim ci taamu, lim ci bëgg mooy da ko tawfeex ji Cheikh Ibra yor la yéene ñëpp.
La yéene ñëpp.
Waaw, ndax Cheikh Ibra mooy njariñ. Waaw, te it nag bi ci desit mooy sëñ bi ku ñuy liggéeyal la.
Ak wér.
Ndax ku ko ñaqal jariñu.
Maa la wax lii de.
Waaw, te ndax fu ñaq jógee rek ak leer a fay wutu. Sëñ bi nag loolu la xam, moo tax mu fas yéene ko bokk ak ñëpp. Ndax yow wóor na ne su ko neexoon jël ay ouvrier rek, wut lu mu leen di fay leen.
Waaw, ñu taxaw ko.
Ñu taxaw ko. Comme ni chantier yi doxee ñu bari. Waaye ñaq wi la ci soxla.
Maa la wax lii de.
Ndax Cheikh Ibra Fall neewoon na am na ci bàkkaar yoo xam ne ñaqal sëñ Bamba koy dindi.
Ak wér. Wér na de.
Waaw, Cheikh Ibra nee na am na ci bàkkaar yoo xam ne nee na ñaqal sëñ Bamba koy dindi, ndax ñaq Cheikh Ibra nee day raxas yuq, raxas yax door a génn.
Kon ñàkk feeñ ci institut islamique bi wóorul.
Mais wóorul, ndax xam nga tax mooy.
Ndax ñëpp kan mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha? Mooy sëñ Tuubaa bu sotti.
Xoolal.
Lu mu santaane de, yaakaar naa ni waxuma la luñ mën sax, waaye luñ mënul sax lañ si war a def.
Te xam nga dafa xam
Rawatina mu jaaree ko kër Cheikh Ibrahima.
Waaw, mooy li ma wax lu nekk, mooy li may wax saa su nekk rek. Day liggéey boo xam ne moom amut ma dem te ñëw. Moom lu yegg la. Ndax benn mooy sëñ Touba santaane te Cheikh Ibra la ko sant. Te it kenn ku nekk da ngay yéene liggéeyal sëñ Touba def Cheikh Ibra muy sa jëwriñ. Ngay lan mooy nga mën a jaare ci moom ngir am dara ci sëñ bi, parce que ni ñuy amee dara ci sëñ Touba, Cheikh Ibra ñu ko jàngal. Te nan ñu ko jàngale mooy yoon wii. Yoon wi maay royukaay bi la waxoon. Sëñ Modou Abdoulaye ñu ko nettali. Maa ngi ci waxtaanu Murid Sadiq. Cheikh Ibra nee na ku ma jéggi doom wees nga digg te ku agsiwul maa ngi.
Voilà, est-ce que
Daal di wax ne ku bëgg ci lii sëñ Bamba am, man Ibrahima Fall ni ma def ngay def.
Kon
waaw, kon faaw pour nga am dara ci sëñ bi, faaw nga jaar ci Cheikh Ibra. Léegi nag yoon a ngi néewu gaaw. Benn mooy fee dañ fa doon caaxaane. Xam nga Jeex na, moo fa doon am.
Waaw, football de moo fa doon am. Ak yeneen.
Bi ci des it mooy fam ne sax, fam nekkoon loolu la laajul.
Waaw.
Ndax fu sëñ Touba ganee jamono nii, njabootam tëdd fa, borom saam tëdd nii, kilifa yu bari tëdd, ñu seq ko foofu, kenn waru faa def leneen lu dul lee fa war Li mel nii donc moo fa war a nekk, waaye leneen waru faa nekk.
Lu mel nii. Dëgg la.
Léegi nag su fekkee ne kon sëñ Muntaxa gis na barab bi, gis lañ fa doon def Waaw, mu am mu fas yéene soppi lépp, ndax sëñ Moussa, sëñ Muntaxa dafa ñëw ngir yeesal.
gone yi.
Xoolal, dafa ñëwaat ngir yeesalaat.
Yeesal, mu jaddit dëgg la.
Waaw, mu jaddit la, waaw. Su ko defee nag lii bokk na ci ay naaram yoo xamante ne bii sëñ Tuubaa ko baaxee.
Waaw.
Ndax nag kenn ku ne ak sa mission. Te barab bee lu masa metti la, metti mboolem ku fa mas a jaar.
Dëgg la.
Parce que ku sañoon tey jii léegi du fa mas a am. Tey na su ñëwee bëgg fa lii, sant ko Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la, dëgg la.
Te kenn ku ci nekk ñun war a fexe ba lu Cheikh Ibra def nga def ca dara, ndax Cheikh Ibra kenn du ko audit na, xam nga loolu.
Ak wér.
Kenn du audit mbiram, man maa la wax loolu. Cheikh Ibra lu mu joxe day jàll. Waaw, jëf ju yegg, Cheikh Ibra ci gën a gaaw.
Waaw.
Waaw, maa la wax loolu kay.
Tey.
Waaw. Loolu kay, loolu mën naa ci indi yu bare bare.
Bare, du jeex, du jeex Fall.
Waaw, jëf ji yegg moom Cheikh Ibra ci gën a gaaw moom. Waaw, moom day ñëw rek daal di kii.
Te sëñ Mamour, li yéeme, Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na toogaayam bi gën a yàgg.
Amiin.
Yàlla na fi yàgg lool. Li ma naan Yàlla na sunu borom def kiimaan si dundam gi.
Amiin.
Loolu moom ñëpp la war ñu ñaanal ko si. Rawatina ñun Baye Fall yi. Ndax li fi xew barki démb, sëñ Mamour, ñëpp teg nañ si bët. 24 heures zikrulaay, 24 heures yoo xamante ni maanaam baatu sunu laa ilaaha illallaah bi dogul. Lu dul waxtu nodd, te waxtu nodd di wooteeg sunu borom la. Nga xamante ni mu ànd ak mbokk yi toog di leen déglu, di teewlu zikrullah boobee.
Te kat li gën a yéeme mooy ñaar yi Cheikh Ibra nekkoon, nga xam ne ci kër sëñ bi loolu la fa nekk woon, ñaar yooyu la boole ci bis boobu. Mooy lan? Mooy ñu tàmbaliwaat liggéey bi, ñu tudd Yàlla.
Ñu tudd Yàlla, déggal loolu. Sëñ Mamour.
Waaw.
Moo tax ma ne sëñ Mountakha, mboolem chantier yi mu taxawal yëpp a ko ñor. Waaye rawatina ñaar yi. Muy université bi, mu koy saytul boppam. Muy liggéeyu institut islamique bi ci Mbacké, mu dénk ko jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, xam nga mooy li ma wax rek, maanaam sëñ Tuubaa koy liggéeyloo. Te moom sëñ Tuubaa lay communiquer direct. Moo tax mu xam li xew. Waaw.
Tey.
Waaw, léegi nag su ko defee kon.
Xoolal nii la meloon, ñu koy daaneel, bañ koy daaneel, ñu buddi ko ba dara desatu fa dara.
Fii de sëñ bi.
Maanaam soo xoolee sax seen kii bi, comment dire, lii fii ñuy fubalee fu xonk fee sax. Maanaam gars yi dafa mel sax dañ ko lelli.
Dañ ko Lee dañ koo an ba mu set.
Gisatoo fa dara. Waaw.
Lee néew fa, lee boo lee suuf su weex tal nga fay fekk.
Maa la wax lii.
Lee dañ ko an ba mu set.
Gisoo sax xale yi ndeysaan ni ñuy sëkkee.
Déggoo li ma la wax, maanaam sëñ Aline Badara, lii ngay gis lépp néewatu fa, gis nga.
Waaw, ku fa romb de, buñ nee la woon fii stade fi nekkoon nag, naan xanaa li kenn.
Waaw, léegi nag mu ngi ne léegi. Lii mooy liggéey bi fi.
Kon nag sëñ Mamour, da lay won lii dooley jëmm la soxla.
Waaw.
Ak dooley poche ni nga ko waxee.
Waaw, xëccu rek.
Ak xataraayu.
Waaw.
Waaw, ndax sànq dégg naa si waxi sëñ Daam Soda, mu wax lu am solo. Mu ne soxla nañ ay ouvriers yu qualifié. Dëgg la, mbokk yaa ngi wuy si. Mbokki taalibe yëpp a ngi wuy si.
Waaw.
Bu ñu ñëwee, ku mën a an suuf, ku mën a sëkk, ku mën a dem gazé ji, ku mën a roñ si ciment bi, da nga ko def. Loolu liggéey doole la. Waaye ñi nga xamante ne am nañ xam-xamu tabax, sëñ beeg leen si woo bu baax a baax.
Waaw.
Ñeneen ñi si des mooy doo borom doole poos yi, ndax nag ñi nekk fa sori.
Waaw.
Ah, sama xel dem na si jàmbaar sëñ Mamour.
Waaw.
Sëñ Ibrahima Sadji.
Ibrahima Sadji, waaw.
Barki dem bu Paris, mu def lu ñu yéem te daaneel ñu ci sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla na suñu borom mottali yéeneem googee nga xamante ni def na ko. Jàmbaar la sëñ Ibrahima Sadji moom Sëriñ Saliou ca Touba Paris, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax.
Murit la.
Cheikh Malick Sène.
Ndeysaan.
Mu sëñ Cheikh Oumy, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, mook Mouhamed Ben Diop it. Fàttewuñ ko, murit Ca kaw sax, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
sëñ bi Khady Fall. Moom itam tey ñaan sa borom may ko ndam.
Amin, amin. Kon sëñ Mamour, lii xataraayu la laaj. Ña nga xamante ne ñu ngi si réew yu sori, maanaam nañu joxe seen dooley poos.
Waaw.
Moo tax barki dem bi gis nga ñoom Ibrahima Faye.
Waaw.
Daayira Zikrullah bi, ñoom gàmmu ñing, ñu ngi leen di ziar bu baax ca Paris. Maanaam si jotaay bu gàtt.
Ànd koog daayira sëñ ba nga xam sëñ Saliou ko ndeysaan, sëñ Ñu daje ndeysaan ci benn salle di fa tudd Yàlla, di yëkkati xaside yi.
sëñ gàmmu ñing, waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Jotaay bu matul 10 minutes. Ci soññee sa soññee bu am solo boobu, sëñ Mamour, wala 15 minutes. Daanaka yàggul. Ñu génn fa 500 euro, 500 euros, teg na sax 520 euros. Ni lii ñoo ko tàmbalee ci liggéey bi. Ñoo ko nuyoo ngir mën a waaj. Waaj, ndax nag ñoo ngi waaj bu baax a baax. Ñooñu seen jëf jooju moom, ñu ngi leen di sant bu baax. Waaye Istanbul it yaakaar naa ne noonu la ñuy def ñoom it.
Waaye Istanbul moom dañoo xëccu. Dañoo xataraayu sax nag moom. Ñoo xam nga di xew. Dañoo xataraayu ndax li gën a yéeme sax mooy ndeysaan, laataa dara dañuy tàmbali dara naan Cheikh Ibrahima nee na rek.
Dañ ni million.
Dañ ne daal di million moom dañ ko teg ci taabal bi ngir sëñ bi jot ci. Waaw, loolu nag loolu nag moom loolu mooy liggéey bi nag. Ndax xam nga tamit dafa am loo xam ne daf ñoo marqué, daf ñu frappé. Maanaam mooy te loolu suñu jàmbar dinañ ko daan muy sëñ Modou Aminta Fall ci yoonu ndaram woowu. Mu daa dem ci ñaar rakkee, xam nga ndeysaan da daan wax naan day bëgg su wanee gannaaw, su demee ci kilifaam ba tàggu ko ba dem rek, day bëgg bu ñëwaatee ne kat man kat fa ma demoon sëñ bi lii laa fa jëlee. Te loolu nag daf ñuy dal ci yoon yi nga xam ne sëriñ baa ngi ci ñu koy sant, ñu di ko dox. War nañ suñ diggee, ah sëñ bi kat la ñu santoon, lii moo fa jëlee, lii moo fa jógee.
Moo fa jógee.
Waaw, ndax murid yi buñ sàkkoo ku leen waxtaanal ci Cheikh Ibra ak di sàkk ku leen fàttali dara ci Cheikh Ibra, ba sëriñ bi santaane loola ngir ñu dem ca it, du yëf yi du waxi kese.
Maa la wax lii de, jëf la de.
Ndax maa ngi sëñ Moustapha Mbar moom damaa mucc moom sago, xam nga.
Ndeysaan, nu ngi koy ziar.
Léegi damay toog ba mu yàgg rek mu traversé ma tukki bi yëpp nag, damay toog di ko jineer rek di ko kii, mais nag maa ngi jàkkaarloog moom. Ndax yenn saa yi waxtaan yi ñuy séq nag ci waxtaan yi biir, ndeysaan, muy góor Yàlla di jàmbaar lool. Sëñ Moussa dafa am waxtaan wu am solo.
Bu mos a def maanaam ci benn page kii, fekk sax man maa ko doon interview nii.
Ci internet.
Waaw, ci internet bi. Ba waxtaan woowu nag, ay kilifa yu bari ci yoon wi woo ma ndeysaan di ci sant ko bég lool, bég ci lool ndax soññe bi. Bis ma ñëw toog ci moom nag di ko fàttali, di ko wax naan ko Fall day murit yaa ngi sant bu baax ndax waxtaan wa nga def korog bi. Ba léegi nii kilifa yu bari ci yoon wi ñu ngi may woon ndeysaan di ci bég ak di ci sant. Mu ne ma Mamour, mu ne ko Fall, mu ne ma loolu da gàcce la ci man. Mu ne ko ah, mu ne ma koo xam ne samaam ci jëf lañ ko naw, yow ñu la naw ci wax, loolu gàcce la ci man.
Allahu akbar, est-ce que
Soññ na ma, soññ na, soññ bu doy waar sax. Barki Seex Ibra, yóbbu na ma fa sori.
Est-ce que
Waaw, loolu nag ba fii may waxee yow nii, saa bu sama xel demaatee rek, dama naan man damaa war a yokkaat sama pas-pas bu baax a baax, tax xam na yëf yi di waxi kese. Waaw, jëf la.
Kenn du fi waxee ba raw def fii.
Déedéet, nee na wax ma yow fi dara.
Waaw.
Dégg nga li mu wax de, nee na ma loolu gàcce la ci man de, koo xam ne samaam ci jëf lañ ko doon naw, yow ñu la naw ci wax, loolu gàcce la ci man.
Tey Maa la wax lii de kon
Waaw. Moo tax loolu waa Istanbul ñoom xam nañ loolu.
Maa la wax.
Waaye kon bi ñu toogee ñu ne ba ñu waxtaanee Cheikh Ibra naam, ndax moo taxoon sëñ bi yabal nu, waaye nag nañ fexe ba fàkku ba noppi. Waaw, ba mu wóor ko ne moom birig tege na, lu cee dolli ko door caa dellu ko.
Maa la wax lii.
Su ko defee nag mu dem.
Ñoom jëriñ Mor Ndiaye.
Waaw, te kat sax yow xam nga ne xaalis bi demee la.
Waaw, voilà.
Ndax wóor na la ne loo xam wenn këyit woo xam ne ci at yi ci gannaaw rek buñ ko masaane wecceeku dana mat 20 000 ci sunub xaalis. Tey ji suñ ko weccekoo bu matoo 10 000 ca la yem.
Lay yem, wallaay.
Kon xam nga ne boobu xaalis moom duñ ne daanoo ndax dara daanuwu fa, waaye daa mel ne am na as wàññeeku.
Baax, waaw, wallaay.
Waaye nag ñu ngi ñaan addi ji ñu waajal ngir sëñ bi te lépp yegsi na, incha Allah du yàgg, fan yi néew ñu yegg fa sëñ bi jox ko ko. Su ko defee sëñ bi nag di ñaan sëriñ bi mu ñaanal leen ci ba fa xaalis ba nekkoon mu gën koo kawe.
Mu gën ko kawe.
Ndax kat ku gis seen xol yooyu xam ne ñii moom bu leen sëñ bi dëbbee kattan di sëñ bi soxla danañ ko def.
Waaw, ne leen sëñ bi dëpp kàttan te yokk seen i xéwal bu baax a baax. Kon sëñ Mamour, soññee bi dëgg daal mooy fi mu ne nii moom ñun ñëpp nañu bokk xataraayu. Ni ma ko waxee, muy dooley jëmm yi, di dooley xel yi, di dooley poos yi.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp sëriñ bi soxla na ko te mu ngi siy soññee. Dañuy dellu sax régie teewlu sëriñ Saliou Fall Fatso, moom it kaddu yu am solo yoo xamante ni yëkkati na ko si jotaay bi, di fàttali ni sëriñ bi ajjuma bi weesu rek mu ngi woon ci liggéey ba doon soññewaat ngir ñu gën a takk laxasaay gannaaw bu mu santee nag mbokk yi bu baax a baax.
Doguma la sax de, waaye looloo tax sax bi comme démb ci guddi lañu yegg si, xam naa coono yi xaw naa bari, waaye comme gis nañ ne sëñ bi demoon na ci liggéey ba te fii ne nii moom
ci ndigalam sax ndax dañu say soññ bu baax.
Jeex na tàkk, waaw, mu ngoog, waaw. Kon nag moo tax fi ñu toll nii bi ñu xëyee rek jot daal ndigal li, ñu ne nag balaa ñuy def dara li sëñ bëgg la ñuy def.
Maa la wax lii, di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Mounda, soññe na ci ba tàyyi ndeysaan. Kon ñu ànd ak waa régie, ñu ànd ak sëñ Mohamed teewlu Serigne Saliou Fall Fatso te dellu si waat.
Nee xanaa gën a soññ nag suñu bopp, di soññ donga yi nga xam ni dafa bokk ak ñun Cheikh Ibra, danoo bokk ak ñoom Cheikh Ibra. Nee kon ñoo bokk ndigal li. Kon bu jugee, buñ leen gisul, dañ leen a war a soññi, xamal leen ni leen ñoo ngi ci ndigal li.
Ndigal li nag sëriñ bi.
Ndigal li nag sëriñ bi
da koo jëlee ci.
Da koo jële ci.
Ci magam.
Ci magam.
Sëriñ Cheikh Jëmb.
Sëriñ Cheikh Fall Jëmb.
Moom la ko sëñ Muntaxa joxoon.
Ndax moom day moom la ko sëriñ Muntaxa Mbàkke joxoon.
Mu yor ko di ko doxal.
Mu yor ko di ko doxal.
Suñ borom ñëw ak coobareem.
Ba suñ borom ñëw ak coobareem.
Jëlee ko fi.
Jële ko fi.
Moom mii mu toog toogaay boobee.
Yee yow mii nga toog toogaay boobee.
Toogaay Cheikh Ibra.
Di toogaayub Cheikh Ibra.
Kon nag ndigal lu bàyyi ko kër Sëriñ Touba.
Kon ndigal lu bàyyi ko kër sëñ Touba.
Te jaaroon ci sëriñ Cheikh Jëmb.
Te jaaroon ci sëriñ Cheikh Jëmb.
Kon ci yow lay soog.
Kon ci yow mii lay soog.
Kon ci yow lay soog.
Kon ci yow lay soog.
Ginnaaw ci yow lay soog nag.
Nee ginnaaw ci yow lay soo nag.
Yaa fi nekkal njabootu Cheikh Ibra gépp.
Yaa fi nekkal njabootu Cheikh Ibra Fall gépp.
Kon fu fi waay mën a ne.
Nee kon fu fi waay mën a nekk.
Na nga xam ni sëriñ Amdi gi nii toog.
Na nga xam ni sëriñ Amdi Fall a ngi nii toog.
Mi ngi soññi ñëpp.
Mi ngi soññi ñëpp.
Ñi bokkal Cheikh Ibra ñëpp.
Ñi bokkal Cheikh Ibra Fall ñëpp.
Daanaka nag ñi ci ëpp.
Daanaka nag ñi ci ëpp.
Waxtu ñu xëyee rek.
Waxtu wuñ xëyee.
Noo fi nekkandoo ak ñoom.
Noo fi bokk nekkandoo ak ñoom.
Ba wàcc jot.
Ba wàcc jot.
Xanaa ñeneen ñi kay mooy.
Xanaa ñeneen ñi kay mooy.
Taalibe nga xam ni.
Taalibe yi nga xam ni.
Lii sëriñ siy def.
Lii sëriñ si di def.
Da leen a war.
Da leen a war.
Te gisee su leen.
Te gisee su leen.
Ñooñu ñoo war a ñëw.
Ñooñu ñoo war a ñëw.
Te indi seen doole.
Te indi seen doole.
Seen addiya.
Maanaam seen addiya.
Fii liggéey.
Ndax fii liggéey la boo xam ni.
Dafa am lu mu laaj.
Dafa am lum laaj.
Laaj na ciment.
Ndax laaj na ab ciment.
Laaj na fer.
Laaj na fer.
Laaj na xeer.
Laaj na xeer.
Laaj na suuf.
Laaj na suuf.
Ak doole.
Ak doole.
Ñi am doole.
Ñi am doole.
Te yooyu amuñu ca lenn.
Te yooyu amuñu ca lenn.
Nañ joxe
Cheikh Saliou nee na ngeen ñëw indi seen doole.
Ñi nga xam ne xëy na liggéeyu jàmbur da leen a tënk.
Ñi nga xam ne liggéeyu jàmbur lan yor mu tënk leen.
Te mënuñoo agsi fii.
Te mënuñoo yëg si fii.
Dañu làmb ci seen poos.
Cheikh Saliou nee na nan làmb ci seeni poos. Joxe.
Ndax loolu it ci la.
Ndax loolu it ci la.
Loolu la sëñ bi woote.
Loolu la kat la sëñ bi di soññee.
Mooy waral jataayam bi.
Moo waral jataayam bii ngeen di gis.
Ndax mënoon naa bañ a teew de.
Ndax mënoon naa bañ a teew de.
Ndax jëwriñam bi ji mu fi teg.
Ndax jëwriñam ji mu fi teg.
Doy koo tax mu teg ko fi.
Doy ko moo tax mu teg ko fi.
Te xam naa ne liggéey bi it.
Te xam na ne liggéey bi it.
Bu ñëwul it.
Bu ñëwul it.
Biir na ko ni mi ngi dox.
Biir na ko ni mi ngi dox.
Kon nag.
Kon nag.
Ñun dong yi ne ci àll bi.
Ñun donga yi ne ci àll bi.
Te ne fii war nu.
Te nekk fii war ñu.
Sëñ baa ngi leen di soññ.
Sëñ baa ngi leen di soññi.
Nit nag du nax boppam.
Nit nag Cheikh Saliou Fall nee na du nax boppam.
Kon su fekkente ni bii ni sëñ bi dafa woote.
Kon bu fekkente ni bi sëñ bi dafa woote.
Liggéey bi Cheikh Ibra bii.
Liggéey bi Cheikh Ibra Fall bii.
Liggéeyal Serigne Touba.
Muy liggéey sëñ Touba.
Te yow ku dajeeg yow.
Te yow ku dajeeg yow.
Ni la maa la gën a gëm Cheikh.
Ni la maa la gën a gëm Cheikh Ibra. Nga att na rayanteeg moom.
Kon nag bu wootee.
Kon nag bu wootee.
Nga war a wuy si.
Da ngaa war a wuy si.
Ak sa lépp.
Ak sa lépp.
Loolu daal mooy li nga xam
ne. Loolu daal mooy li nga xam ni.
Kàddu yi nga xam ne noonu naa dinaa ko ci.
Kaddu yi nga xam ni noonu na bu yegsee dina ko ci dolli.
Ndax fekkiwu ma waxtaan.
Ndax fekk wul waxtaan wi.
Waaye xam naa ni.
Waaye xam na ni.
Serigne Fallou li mu wax.
Serigne Fallilou mii li mu wax.
Mëneesu su cee dolli dara.
Mënee su ci dolli dara.
Lu weesu soññee rek.
Lu weesu soññee rek.
Kon ñu ngi sëñ baa ngi sant ñëpp.
Kon sëñ baa ngi sant ñëpp.
Di ñaanal ñëpp.
Di ñaanal ñëpp.
Waaye na ñëpp ñëw nag.
Waaye nee na na ñëpp ñëw de.
Toogaayub sëriñ bii kat.
Toogaayub sëñ Amdi Fall bii kat.
Du dara lu dul.
Dara waralu ko lu dul.
Soññee ci noonu.
Bëgg ñoo soññi si rek a tax.
Nag nañu dikk.
Kon nag nañ leen dikk.
Dégg ngeen ko.
Dégg ngeen ko de.
Ndax fu waay mën a ne.
Fu waay mën a nekk.
Ndegam ñeneen bitim réew.
Ndegam ñi nekk bitim réew.
Ñoo koy dégg.
Ñoo koy dégg.
Estima ñi ne ci réew mi.
Estement ñi nekk ci réew mi.
Rajo yaa ngi koy wax.
Rajo yaa ngi koy wax.
Télévision yaa ngi koy wax.
Télévision yaa ngi koy wax.
Murit yaa ngi dem ak a ñëw.
Murit yaa ngi dem ak a ñëw.
Kon ñëpp ko dégg.
Kon ñëpp a dégg liggéey bi.
Kon nag ñëpp ñëw nag.
Kon lu waay jàpp ba ko ca xëy si suba ak jàmm. Ku yor ciment suba indi ko. Ku yor xeer suba indi ko.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Saliou Fall, jërëjëf Serigne Saliou Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, góor yàlla.
Di jàmbaar lool moom it, bokk si jëwriñu Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moo toog jotaay sëñ Modou Moustapha Fall, ñu gën ko miin sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng. Ñu ngi leen di siyaar, ñaan suñu borom dolli leen fay yàggal ñoom ñëpp rek, ndax lu sëriñ bi dëbb ñu dëbbale ko, ni nga ko waxee woon sànq sëñ Mamour, fu sëriñ bi gëstoo it gis leen si wetam. Ñu doon ay jàmbaar lool lool lool. Ñoom lii tooguñu di soññee, maanaam dañuy joxe seen alal. Mooy li nga wax sànq, dañoo bëgg ñëpp jariñu. Moo tax ñoo ci man lool lool lool. Maay fàttaliku sunu sang bi ndeysaan sëñ Cheikh Mounda, ci toogaay sëñ Cheikh Jëmb, ñaari 50 tonnes, 100 tonnes joxe na ko si, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te waxuñu ciment beeg, waxuñu suuf seeg fer beeg, mu ngi waajal. Waaw, loolu moom kon maanaam sëñ bi woo na ñëpp, sëñ Maam. Kon nañu gën a góorgóorlu. Gars yi sax ñu ngi si, ndaxte murid nag bëgg nañ ku leen, maanaam bëgg nañ lu baax lool. Fu ñu dégg jëfi Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall, tabbal fa seen ñax. Kon ku leen fàttali rek ñu fàttali.
Laa la wax ne la Cheikh Ibrahima waxoon na ko. Ku bëgg lu may lu baax, fu lu baax nekk mu ñor la.
Dégg loolu.
Moo tax fuñ ndax fi ne boo xoolee, yow xam nga ci sax dara sax. Bëri na ci ay ñay yu xare yoo xamante ne bii sax tey wuyowuñ Fall de.
Maa wax di waaw, léegi ñi wax naan nagi ndénkaan yi. Cheikh Ibrahima sant ma nga xalaataat ndeysaan ak ay jàmbaar.
Waaw, Cheikh
Li mu def daf ma marqué lool Fall ak Cheikh Ibrahima.
Wallaay wallaay wallaay, waaye jàmbaar lañ, ndax soññee bi nii naka jekk ci toogaayu sëñ Cheikh jëmm te ci jaajëfa baax sunu ñaari jàmbaar yooyu nag, sëñ Omar Doumbouya ak sëñ Mëgey Ñang.
Ak ñooy jàmbaar.
Waaw.
Ñu taxaw nañ liggéey bi.
Ay góor yàlla lañ. Yàlla doon Doon leen wér.
ba tey ñu ngi takk seen laxasaay.
Waaw, ñooñu moom ñooñu sëñ programme sëñ Cheikh jëmm lañ. Sëñ bi leen sëñ ñoom ci produit sëñ Cheikh jëmm lañ bokk.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ bi lim am ci Cheikh Ibra. Ba pare Cheikh Ibra summi ko ci mbiram. Moom la def ci ñoom. Waaw, waxoon naa ko fii, danaa ko waxaat. Waaw, ñooñu moom sëñ Cheikh jëmm daa summi ko ci seen jëmm. Waaw, waaye ñu ngi ñaan sama borom dëbbu leen kattan bu baax ak wér. Barke Cheikh Ibra. Waaye daal
Général Omar Seck moom mu ngi si wet ga moom.
Kooku nag moom kooku moom.
Ndeysaan, beneen mbir la.
Ndax kooku moom fi may waxee yow nii rek, fi ne tëlut dara lu may mbaarum ndog yi. Xam nga ndog yi ñu ngi koy dëgmal ci kanam.
Ñëw na.
Te sëñ am di mi ngi koy waajal wàccaay woo xam ne noo ngi ñaan suñu borom dolli ko kattan ak wér. Ba pare dolli murid yëpp gën a dolli ko xéewal yi. Waaw, ndax sëñ bi moom mi ngi waajal, ndax liggéeyu Cheikh Ibra Fall bii moom daa fas yéene moom. Moom liggéey ci loo xamante ne bii daanaka li ngay gis yëpp rek daa bokk ci ay wàccaayam yoo xamante ne bii. Moo xam mbaarum doo koy gis nga mbaar mi. Daanaka boo dee da nga yéemu ci yàlla sax. La général ak waa àlli Cheikh Ibra Fall xàll nga xamante ne bii Moom mayut kenn jàmm moom.
Est-ce que
Général mayut kenn jàmm. Bés bu set alali Cheikh Fall. Mi ngi soññee di soññee di soññee te ñi ay jàmbaar lool nag.
Dëgg la.
Waaw, moo xam biir réew, moo xam bitim réew. Soxna Jaañ Siise itam.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Ndeysaan di waaw maam yetti gën. Di jàmbaar lool. Ñoom itam ñu ngi waajal kuule sax nag ci mbaar mi.
Macha Allah.
Xam naa du ñàkk ci suñ kanam ci jotaay yi. Danañ ci am ay jotaay soññee yu am solo, ñu ngi waajal kuule.
Bu soobee.
Waaye daal sëñ Alioune Badara, gis nga kàddu sëñ Saliou Fat Saw gi. Day delluwaat ci léegi rek li sëñ daam doon fàttali ci kàddu sëñ bi. Sëñ bi li ko tax a ñëw ci liggéey bi ngir saytu ko mooy xool fu liggéey bi toll. Waaye jaajëfal murid yi ci li jiitu.
Ci li jiitu.
Ndax ku ne xam na ne boobaag léegi jàmbaar lañ ndax tekkiwuñ seen laxasaay.
Bâtiment yi dégg jug nañ bu baax a baax.
Waaw, xam nga ay jëwriñ yoo xam ne doo leen sax duñ feeñ ci télé, doo leen kii, ndax ma teg joxe ci exemple. Kenn jenn jëmm rek lay joxe exemple. Mu yóbbaale ñu bari. Sëñ Assane Ndaw.
Cey Baye Assane.
Moom Baye Maanaam ba ma xamee xàmmaliku fàttaliku ba fii may waxe yow nii sama ngone ba fii liggéey bu ñu mas a sant Cheikh Ibra Fall, maanaam 4 waxtu moom dana fekk ci fajar.
koy ziar bu baax ndeysaan. 4 heures du matin.
4 heures du matin mu jóg.
Cey.
Te it bala mu fay jóge ñu yeewee.
Ñu yeewee 18 heures.
Te it liggéey boobu feek muy noppi.
Du am soxla leneen.
Boo ko woowee dama lay wax rek, xew-xew boo ko woo du ñëw. Xanaa muy xew-xew boo xam lu mënta ñàkk la.
Dëgg la.
Te bu ñëwee di jaale si wala dara, bu dee yu mel noonu la, tëneem la nga gis muy da nga xam ne ma nga ca waaroo.
Maa la wax lii.
Yaa ngi dégg, bu dee ku ñuy tudd doom buy ñëw tëneem lay indaale, tudd moom muy jàll muy dellu, su dul bu dul lu mënta ñàkk. Waaye lu mën a yeble da ca yeble. Moom bu liggéey xasee tàmbali xamutul leneen. Te it la ca gën a yéeme, mbaa xam nga ne këram kenn du ko yoral. Te kenn dàqu ko añ nag.
Dégg loolu.
Waaw, ñaar ñii moom muy sëñ Assane Ndaw di sëñ Mut Ndaw, lii mën naa koo seede ci ñoom ndax maa ko dund ak ñoom.
Ah, waa ji sëriñ bi kat ku ko nekkal mu nekkal la.
Ndax ñoom la njabootu Baye Cheikh Ndaw jiital ci liggéey yi ñuy jëwin yi. Guddeeg bëccëg subaa ngoon dañuy xëy ñoom.
Voilà.
Ñoom guddeeg bëccëg subaa ngoon, te barke Cheikh Ibra kenn ku ne ci ñun. Yaa ngi dégg de, waxuma la yow say jëm waaye say mag ak say magaat sax mën nañ leen a jur. Te li te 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 amul kuñ mënut ci waar wi nag.
Ndeysaan, yàlla na leen suñu borom gën a dollee sàmm ndeysaan.
Waaw, yàlla nañ doon sàmm borom gën a dolli wér.
Ziar bu baax si ñam di ndaw bi toog tamit jotaay.
Ndeysaan, moom ñoom ñooy jëwrinam.
Ndeysaan.
Waaye loolu lépp rek pour wax la na la te foo ci dem nag fii mën a tuddal kër goo ci dem ci kër buntu kër magi Cheikh Ibra Fall yii nga xam ne seeni bàyyi Cheikh Ibra la woon, koo ci tudd da nga ca gis ñoo xamante ne bii am na ñooñu looyeen la ñuy xëyee. Ba liggéey xase xaye ba liggéey dalay tàmbali ba tey ci yoon wi. Xel comme ba fii may waxe yow nii, man ba may gone laa leen xam ni woon. Nee naa la ci waar wi am na ci ñooñ ba may gone gu ndaw ñuy ŋàbbu sama loxo. Ci xel ko bu njëkk yi ak yooyu jamono boobu nga xamante ni bi booba mag demagul nii. Booba laa leen daan xam ni di leen xam ci waar wi ba fii may waxe yow nii.
Ñu ngi gën a teg
maanaam dama la wax na la ba fii may waxe yow nii laa la wax de. Ñoo ci man. Xam naa ci ñu bari, mën naa la ko tuddal ñu baree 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 bari. Am na ñoom ay ñayu xare lañ benn. Mooy ci ñoo dàq kenn dàqu leen joxe àddiya. Bu dee jëf ñaq rek ñoo ci man. Ba pare sa seen dara du ko fekk. Ñooñu moom dama ko tàmbaleeg ñoom ca booba nga xam ne xel koom ja ba nañ ñëwee njëriñ 99 sànc yu fi mas a am. Ci ñiy njëkk xëy dañuy bokk, ci ñi mujj wàcc la ñuy bokk. Waaw, te ba tey jii ña nga ci stade ba mosuñoo tekki seen laxasaay. Xam naa ci ñu baree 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 bari.
Loolu ñooñu nag kon sëñ Mamour ñu jara roy lañ.
Waaw.
Xam nga léeg-léeg dama naan nit mun na nekk Dakar, bala mu nekk Thiès ba Ndar, ba Casamance. Yoon yi ubbeeku nañ.
Waaw.
Mag ñi dañ daan dox.
Waaw.
Ñi si xaw a kii dañ daan yéeg ay fas. Waaye léegi oto yi jàppandi na.
Waaw.
Fu waay mën a dem. Bu dee da nga yor liggéeyu jàmbur sax, toogal léeg-léeg week-end.
Waaw kay, gis nga kii nii.
Waaw.
Kii génn nii. Barke Cheikh Ibra Fall léegi bu ma tudd ñii xawtu ma tudd turam. Waaye far yàlla dogal dana feeñ, Masayer Fall la tudd.
Masayer ñoo ko
Boo demee Mbàkke yoo xam ma fekk ko fa sëñ Babacar Mbow. Moom lii lay wër. Dañ na ko ba fu jeex mu jàll feneen.
Ci ak ay jàmbaar.
Li la ko yóbbu Mbàkke Kajoor mooy lii la mënta muñ. Moom liggéey la bëgg ba ma koy xam nag.
Ak Cheikh.
Xoolal boobu lu toll nii laa.
Ak tur yàlla.
Waaw, ma ngoog moom mi ba ma koy xam lu toll nii laa ba fii may waxee tëkkuwul la xasaayam.
Waaw, kanam la jëm defal.
Ok, waaw, te mën naa cee tudd léegi bu may tudd rek sama xel ne na yar ci far yàlla dogal image bi Loolu day wane ne waaw kay, waaw.
ñu wane ko. Moo tax man la jëmm yi dañ leen war a roy. Maanaam même bu ñu yoree liggéey, léeg-léeg am na bés bu ñu moom suñu bopp. Moo xam samedi la, moo xam dimanche la, moo xam ajjuma la. Maanaam léegi waruwaay yi jàppandi na foo mën di nekk. Kon nag ñi nga xamante ne dañoo nekk tunduk Bawol moom ñooñu dama leen a jëlale, ñooñu moom liggéey bi seen liggéey la, ñooy dalal gan yi. Kon nag léeg-léeg dem fa. Te boo fay dem ngir barkeelu ci ay waxtu yu néew.
Yóbbaaleel sa addiya gu tonaw bu am solo. Def ko ci liggéeyu sëñ Mamba bi. Liggéey bi de ñàkk see feeñ dafa wóorul dara.
Ah déedéet, déedéet, wóorut, ndax ku ci feeñ moom dootoo nëbb moom.
Maa la wax lii.
Waaw, ku ci feeñ. Feeñ ba faw. Waaw, ku ci feeñ feeñ da faw.
Kon nañ dellu.
Waaw.
Régie, sëñ Fallou Fall mu sëriñ Modou Aminta Fall.
Ak ay jàmbaar.
Mu koy ziar ndeysaan. Mi nga xamante ni ndeysaan sëñ mooy jëwriñu sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue, di taxaw taxawaay bu am solo wax dëgg yàlla. Lii muy def nii di ko defal waaye juróom yëpp ndeysaan. Maa ngi tuub si wax ji, waaye ñoom dañ di ay doom yi seen waajur di sagoo. Bu dee sañ nañ ko wax.
Mook sëñ Moussa Man na ñoom fu leen Cheikh Ibra jële jaaxal na.
Moussa, waaw. Kéemaan kéemaan leen, waaye li seen maam rek. Kon ñu dem teewlu kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko.
Man dafa ne bu ma amoon leen lu may laaj Cheikh Ibra.
Waaw.
Loolu laa koy laaj, dama ne ko foo jëlee ñaar ñi.
Ñaar ñi.
Am na ko ne ma ko est-ce que du aras la leen ngoore.
Kéemaan la de, moom kay kéemaan la, Cheikh Ibra la kenn xamul rek moom. Kon ñu teewlu ko. Kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko si ndigalu jëwriñu Cheikh Modou Moussa Fall, di jëwriñu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend, Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng. Kon ñu teewlu kaddu Serigne Fallou Fall.
Sëñ bi nag nee na jataayam bii.
Jataay bi nemmeeku si la.
Jataayub nemmiku si la.
Ak sant si.
Ak sant si.
Ak gërëm si.
Ak gërëm si.
Soññee si.
Ak soññee si.
Liggéey bi nga xam ne.
Ci liggéey bi nga xam ni.
Sëñ Tuubaa la lu mu jox Cheikh Fall.
Ndigalul Sëriñ Touba la lu mu jox Cheikh Ibra Fall.
Njaboot gépp bokk ko.
Njaboot gépp bokk ko.
Mu di seet si rek.
Mu dinu ci seet si rek.
Di leen nemmeeku si rek.
Dinu nemmiku si rek.
Di leen sant si rek.
Dinu sant si rek.
Di leen soññ si nag baax nag.
Nee nag dinu soññ si bu baax a baax.
Soññ bi nag.
Soññ bi nag.
Mu ngi ci jiital boppam.
Nee mi ngi ciy jiital boppam.
Man daal ko amul lu muy lenn.
Te xam ni ku amul lu may lenn.
Soo ko déggee.
Soo ko déggee.
Dalaa war a xañ sago.
Dalaa war a xañ sago.
Te ndigal moom.
Te ndigal moom.
Sëñ Modou Falilou baax magam ja.
Cheikh Mouhamadou Falilou Fall magam ja. Daana wax ni.
Day mel ni balu fetal bu tàkk.
Day mel ni balu fetal bu tàkk.
Bu ko déggee.
Soo ko déggee.
Li fekk seddagul guy.
Li fekk seddagul guyu.
Ba yaakaar ni sa kaw la jëm.
Da nga yaakaar ni ci sa kaw rek la jëm.
Kon da nga ko jéem a moytu.
Ndax da nga ko jéem a moytu.
Kon nag ndigal itam.
Kon nag ndigal itam.
Kenn ku ne jàpp ni.
Na kenn ku nekk jàpp ni.
Lii Sëñ Tuubaa digal Cheikh Fall.
Lii Serigne Touba digaloon Cheikh Ibra Fall.
Yaa ko war a jëfee.
Yow dong yaa ko war a jëfee.
Kon suñ ko defee noonu rek.
Buñ ko defee noonu rek.
Bu baax.
Jàpp ko bu baax.
Dana woyof tooy.
Nee na dina woyof toy.
Ki joxe ndigal li moom.
Ndax ki joxe ndigal li moom.
Seet ko ba xam ni.
Seet na ko ba xam ni.
Mën naa am.
Ndigal li mën naa am.
Sëñ moom digle mukk lu am lu mënta am.
Sëñ bi moom du digle mukk lu mëntu am.
Kon ñun ñu ko digal nag.
Kon ñun ñu ko digal.
Ñu fedd suñu laxasaay bu baax.
Nan leen feddali suñuy laxasaay bu baax.
Jaayantewaat bu baax.
Te gën a jaayantewaat nag bu baax.
Kenn ku nekk yaa jaayanteeg sa bopp nag.
Kenn ku nekk yaay jaayanteel sa bopp.
Jël sa bopp jëm bopp ji.
Jël sa jëmmi bopp ji.
Jox ko Cheikh Fall.
Jox ko Cheikh Ibrahima Fall.
Jébbal naa sama bopp àddina ak àllaaxira.
Ni ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira.
Lu ma digal danaa ko def.
Loo ma digal dinaa ko def. Loo ma tere ma ba ko.
Kenn ku ne ci noonu.
Loolu kenn ku nekk ci ñun.
Yaa ko wax.
Yaa ko wax.
Kon nag buñ sëñ bi wooyee.
Kon nag bu nu sëriñ bi wooyee.
Waratuma am ñi ndigal.
Waratunoo am ay niig niigal.
Am yitte.
Waratunoo am jenn yitte.
Ndax ndigal kat.
Ndax ndigal kat.
Daana wax ni.
Sëñ Modou Aminta Fall daana wax ni.
Ndambali aajo la.
Ndambali aajo la.
Ndambali aajo nag mooy aajo yëpp da ko war a damm.
Ndambali aajo nag mooy aajo yëpp ndigal da ko war a damm.
Da war a bàyyi yitte yëpp.
Danoo war a bàyyi suñu yitte yëpp.
Yitte yi sëñ bii.
Ñëw ci yitte sëriñ bii.
Sëñ moom li mu bëgg rek suñ ko defee.
Ndax sëñ bi moom liñ bëgg buñ ko defee.
Saa borom defal la suñu bëgg.
Sunu borom defal ñu sunu bëgg.
Kon nag fay mën a nekk tey.
Kon nag fu waay mën a nekk tey.
Ci ndigal la Cheikh Moustapha Modou Mbenda.
Ci ndigalul Cheikh Moustapha Fall mii toog muy sëñ Amdi Modou Mbenda.
Maam Cheikh Ibrahima Fall ji.
Di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji.
Lu aju ci réew mi.
Lu aju ci réew mi.
Fukki région yëpp ak ñeent.
Di fukki région yëpp ak ñeent.
Lu aju ci bitim réew.
Wala lu aju ci bitim réew.
Bàyyeetul kenn.
Nee na bàyyeetul kenn de.
Sëñ bi nee na fay mën a daal.
Sëñ bi nee na fu waay mën a nekk tey.
Te wéyee ndigal.
Tey wéyee ndigal.
Jox naa la ndigalal.
Jox na la ndigalul.
Bàyyi la nga nekk.
Bàyyi la nga nekk.
Ñu ndigal lii.
Cee ñëw ci ndigal lii.
Jàpp ci liggéey bi.
Jàpp ci liggéey bi.
Ba ni ko borom bëggee mu amee ko.
Ba ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee mu amee ko ni.
Wala loolu daal mu lay digle.
Nee loolu daal moom lay digle.
Kenn ku ci nekk nag.
Kenn ku nekk nag.
Gis na taxawaay yëpp.
Gis na taxawaay yëpp.
Mboolem rakki boppam yi.
Mboolem rakki boppam yi.
Ñu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñi bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn desu ci.
Ak mboolem seex yi nga xam ne.
Ak mboolem seex yi nga xam ni.
Cheikh Fall seexaloon seen i maam.
Cheikh Ibrahima Fall seexaloon seeni maam.
Loolu itam jàpp nañ ci.
Nee na ñooñu it jàpp nañ ci.
Kenn desu ci.
Kenn desu ci.
Xanaa day soññee rek.
Xanaa day soññee rek.
Soññee moom daa mënta ñàkk ci kuy liggéey.
Soññee moom daa mëntu ñàkk ci kuy liggéey.
Waa leen góor.
Nee na waaw leen góor.
Day mel ni.
Day mel ni.
Mënta tax kii bay.
Mëntu tax kii bay.
Dooleem gën a dolliku.
Dooleem gën a dolliku.
Waaye xelam mu dal ak cawarteem.
Waaye xel mu dal ak cawarte.
Dana dolliku bu baax.
Dana dolliku ci moom bu baax.
Bala muy def mu gën caa sawar.
Bala muy def mu gën caa sawar.
Moo waral soññee bi rek.
Moo waral soññeem bii muy soññee si.
Daal mi ngi soññ ñëpp bàyyi.
Sëñ bi daal nee na mi ngi soññ ñëpp bàyyiwul kenn.
Góor ñi, jigéen ñi.
Góor ak jigéen.
Mag ñi, ndaw ñi.
Mag ñi ak ndaw ñi.
Nee daal.
Nee na daal.
Ndigal moom mooy njariñ.
Buñ ko jëfee rek.
Buñ ko jëfee rek jariñu.
Kon ndigal laa ngi nii.
Kon nag ndigal laa ngoog.
Sëñ bi dafa bëgg.
Sëñ bi dafa bëgg.
Waa bitim réew.
Waa bitim réew.
Ak waa réew mi.
Ak waa réew mi.
Ñu gis jotaay bii.
Ñi nga xam ni ñëpp nga gis jataay bii.
Soññuwaat nag.
Nee ñëpp nañ bokk soññu ko waat.
Ñoom ñëpp ñu jàpp nañ ci.
Ndax ñoo ñëpp jàpp nañ ci.
Waa réew mi.
Waa réew mi.
Ñu ngi teew si.
Ñi ngi teew si.
Wala seen i jëf.
Boole koog seen i jëf.
Seen i wërsëg.
Ak seen i wërsëg.
Waa bitim réew.
Waa bitim réew.
Ñu ngi dajal lañ am.
Ña ngay dajale lan am.
Di ko yónnee.
Di ko yónnee.
Waaye day soññe nag.
Waaye nag day dellu nag tey jii gën ñoo soññi.
Bëgg nag.
Bëgg nag.
Ñu jaajuwaat nag.
Ñu jaajuwaat nag murit.
Nan bàyyi lu ñu jàppoon lu
Kon murit nan leen bàyyi lépp lu ñu jàppoon.
Ñu jàpp ci ndigal sëñ
Te ñëw jàpp ci ndigalu Serigne Touba lii.
Ñu koy liggéeyloo Cheikh Ibrahima Fall.
Mu koy liggéeyloo Cheikh Ibrahima Fall.
Nee na mi ngi ñaan.
Sëñ bi nag nee na mi ngi ñaan.
Ci maam ju baax ji.
Ci maamam ju baax ja.
Jëwriñu Sëñ Tuubaa ji.
Jëwriñu Serigne Touba ji.
Cheikh Ibrahima Fall.
Muy Cheikh Ibrahima Fall.
Saa borom doole ñëpp ndimbal.
Yàlla na sama borom dolli ñëpp ndimbal.
Yokk fan yëpp.
Yokk fan yëpp.
Wéral yaram yëpp.
Wéral yaram yëpp.
Dolli xéewal yi ba mu ni gàññi.
Dolli xéwal yi bam ñu gàññi.
Ban jekku ndigal yëpp.
Ban jekku ndigal yëpp.
Yàgg ko jëfandikoo suñu bëgg.
Yàgg koo jëfe ni ko sëriñ bi bëggee.
Ndax wala nu ñu fi toog.
Ndax mboolem ñun ñi fi toog.
Na bokk jenn jàngoro.
Ñoo bokk jenn jàngoro.
Jàngoro murid moom.
Jàngoroy murit moom.
Mooy li suñu bëgg te mënu ko rek.
Mooy li sëriñ bi bëgg te mënu ko.
Waaye suñu bëgg bu ko mënee.
Waaye li sëñ bi bëgg bu ko mënee.
Dara métteetu ko.
Dara métteetu ko.
Kon li suñu bëgg Yàlla nañ ko mën.
Kon li sëriñ bi bëgg Yàlla nanu ko man.
Yàgg ko jëfe lool.
Te yàgg koo jëfe lool.
Suñu baa ngi sant ñëpp.
Sëñ baa ngi sant ñëpp.
Ndigal sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng.
Ci ndigalu sëriñ Cheikh Fall mu soxna Ndiaye Mbeng.
Jële ko ci Cheikh Modou Moustapha.
Mu jële ko ci Cheikh Modou Moustapha.
Sëñ Modou Mbenda.
Moom sëñ Modou Mbenda.
Jëwriñu maam Cheikh Ibrahima.
Di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kon nag bu ñu jógee fii.
Kon nag nee na bu nu jógee fii.
Yéen de yéen ak jotaay bi yéen.
Ñun dey ñoo ngi ci jotaay bi.
Li ngeen nekk moom.
Ndax lii ñu nekk.
Da leen ko jàpp rek.
Nan ko gën a jàpp rek.
Ñi fi nekkul nag.
Ñi fi nekkul nag.
Ñu dégg kàddu yi.
Cay dégg kàddu yi.
Nañ waaj te ñëw.
Nan waaj te ñëw.
Waaye mën a nekk rek.
Fu waay mën a nekk.
Ndigal bàyyeetu la ko.
Ndigal bàyyeetu la fa de, rawatina nga di Baay Faal.
Ndigal daal a ngi fii.
Ndigal li daal mi ngi nii, jug na, mi ngi fii.
Kon nag nañ bàyyi lu ñu jàppoon lu ne.
Kon nañ leen bàyyi mbooleem lu nu jàppoon.
Bala noo àdduna jàpp.
Bala ñoo àddunaa jàpp.
Àdduna laa ngi nii.
Murit yi fu waay mën nekk ndigal laa ngi.
Sëñ bi la mu bëggoon mooy ñëw ba sant leen.
Sëñ bi lim bëggoon mooy ñëw fii toog ba sant ñu.
Gis leen.
Gis ñu.
Jaajëfal leen.
Jaajëfal ñu.
Ñaanal leen.
Ñaanal ñu. Def na ko nag.
Ñëw na mi ngi nii toog.
Ñëw na mi ngi nii toog Cheikh Ibra Fall.
Sant na yoon wi yëpp.
Sant na yoon wépp.
Su yaakaar ne Cheikh Ibra Fall.
Ku sa yaakaar ne ci Cheikh Ibrahima Fall.
Foo ko mën a yaakaar.
Ak foo mën a yaakaare Cheikh Ibra.
Kenn tam agsi na ci yow.
Ak cantu sëñ Amdi Fall bëgg rek Fall.
Kon nag ñaanal Fall.
Kon nag rek ñaanal ñu Fall.
Amiin barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ Mamour, mbir maa ngi noonu, sëñ bi de moom teew na, sant na mbooloo mi ni ñu ko waxee woon sànq, ñaanal na leen, ñaanal nañu, sant na mbooloo mi, ñaanal nañu, nañ jekku ndigal li ba faw te wuy si wooteem bii nga xamante ni jëwriñam di sëriñam Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko ko sant. Te ni nga ko waxee keroog si bisu Zikrullah bi la joxe waale ndigal ni leen bis bii ngeen di tudd Yàlla, bis bii na ngeen ko tàmbali liggéey bi, nga xam dañoo xëy si liggéey bi gont ñëw kër Cheikh Mouhamadul Mountakha si 16 heures tàmbali lu jëm si Zikrullah boobu. Waaye sëñ Mamour, jamono jii ñuy waxee lu mu bir mooy am na ci ay ñeñu xare yoo xamante ne ay ca murid rek la ñuy xaar ngir nag joxe seen ñaq. Am na si ñoo xamante ni yàkkamti nañ fajar jot ba la nga soññee sàngi sëñ Assane, lu mu wóor mooy sëñ Assane Ndaw pikiir na leen ba fajar, yaakaar naa ni danañu xëy si liggéey ba. Ña nga xamante ni maa la wax ni ña nga xamante ni am nañ yéene ca nekk si dëkk yu sori, ñu ngi naan xam naa ni bu ma xëyoon wala tiim seen portable war a yónnee, maanaam nan la ñu war a mën a def ba seen jëf àgg si sëriñ bi?
Waaw kay, xam nga sëñ Aliou Badara, loolu lépp mooy képp koo xam ne am nga yéene rek pour jëf. Ñu ci ñenn ñi nag ñu ci bari am nañ bunt buñ koy jaar.
Dëgg la.
Ñu ci baree bari ci murid yi am nañ bunt ci kër Cheikh Ibra.
Dëgg la. Waaw, buntu kër Cheikh Ibra yi.
Waaw.
Ñëwal foofu bala ngaa ñëw si jëf ji.
Ndax tey jii ci misaal rek, sëriñ bi soññee bii mu soññee, mboolem ñi mu bokkal Cheikh Ibra la ko tàmbalee. Muy ay rekki boppam, te ñooñu sax sëñ bi wax na léegi da leen di gën a sant.
Sant.
Ci li weesu. Ndax gis nañ ne naka jekk nii lañ ko àndee woon a sëñ Cheikh jëm. Mooy tàmbalee ci kër Cheikh Moudou Moussa Fall. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue tey mooy jëwriñu kër ga, mooy jëwriñu Cheikh Ibra Fall tey. Sëñ Bassirou Fallum Cheikh Ibra gannaaw Cheikh Moussa Fall moo ci mag. Tey gi sëñ Bada mu sëñ Talla Yaasin mooy jëwriñu kër ga. Fi ñu koy siyaar bu baax a baax. Moom tam sëriñ baa ngi koy fàttali ak a soññ. Saa su ne mi ngi xëy si ci liggéey bi. Ke sëñ Mor Talla Fall tey sëñ Abdou Rokhaya mooy jëwriñ ji.
Ndeysaan.
Moom itam ñu ngi koy gis. Ke sëñ Ablaye Fall Ndar tey sëñ Talla Ablaye mooy jëwriñ ji.
Ak ay jàmbaar.
Jàmbaar lool.
Tey jii njabootam gépp tàmbalee ci sëñ Cheikh Bintu ak mboolem njabootu sëñ Modou Ablaye gépp taxaw taxawaay bu am solo.
Wallaahi wallaahi, ñu ngi si.
Ke sëñ Assane Fall, tey sëñ Amdi Khady Fall mooy jëwriñ ci moo itam mboolem njabootu Cheikh Chérif Assane gépp saa su nekk ñi ngi taxaw.
Sëñ Mamour.
Waaw.
Foofu mu ñu ngi siy beral ziar bu wër a wër nag Sëriñ Lamp.
Sëñ Lamp.
Sëñ Lamp Fall mu Chérif Assane.
Ñu koy ziar bu wér.
Maanaam kéemaan la daal.
Góor yàlla.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax Fall.
Sëñ Maam Ngunda.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, wax dëgg yàlla.
Maam Ngunda ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax. Waaw, maam Cheikh Zikra, sëñ maam Cheikh Khady Faye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ci sëñ Amdi Khady.
Waaw, sëñ Amdi Khady Fall. Tey sëñ njaboot sëñ Aliou Fall Mboor, sëñ Cheikh Fall Mboor moo jiite njaboot gi, ñu ngi ñaan sama borom dolli ko wér ak kattan bu baax a baax. Moom itam saa su nekk ak njabootam a ngi ci biir liggéey bi. Tey jii sëñ Fallou Fallum sëñ Aliou Fall Mboor moom itam bokk ci njaboot gi, njabootu soxna maam Sey Aliou, njabootu soxna Mbène, njabootu soxna Muumi, ñoom ñëpp, njabootu sëñ Assane Khady Diaw. Tey sëñ Cheikh, sëñ maam Cheikh Fall jiite leen ñoom ñëpp. Baye Aliou bés bu yàlla sàkk da ko gis ci biir liggéey bi. Njabootu sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob, tey sëñ Cheikh Cokkee jëwriñ ji.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax.
Ànd ko mbooleem njabootu sëñ Bass Alxuraan, njabootu sëñ Bada ak mbooleem ñi nga xamante ñoo fi nekk njabootu sëñ Mbàkke Fall gépp. Tey jii sëñ Ngunda di jàmbaar lool.
Lool ndeysaan.
Gannaaw bi mu gisatul sëñ Bass topp ay waajuram. Tey jii sëñ Bada mi, sëñ Xaadim Fall mi di jàmbaar lool, gannaaw bi mu gisatul sëñ Bada waajuram topp ay waajuram. Tey ñëpp nosu ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi. Njabootu sëñ Modou Fall Mbenda, tey jii sëñ Amdi Fall mooy Cheikh Ibra Fall. Tey njabootu gépp, xoolal mbooleem ku sëñ Modou Fall Mbenda am ñëpp, koo ci tudd rek ci njabootu sëñ Modou Mbenda, tey mi ngi ànd ak sëñ Amdi Modou Mbenda liggéey bi. Mbooleem njabootu sëñ Modou Fall Mbenda gépp, kenn desul nag laa la wax, kenn. Ndax léegi ci jotaay bii yaa ngi gis sëñ Fallou Mbar, sëñ Mbàkke Fallou sëñ Modou Mbenda ko jur, mooy jëwriñu ni kër ga. Yaa ngi koy gis noonu ci biir liggéey bi. Yaa ngi gis sëñ Cheikh mooy taaw sëñ Amdi Modou Mbenda, sëñ Mourtala Fall doomu sëñ Cheikh Modou Mbenda, te sëñ Cheikh tamit magam da nga ko fiy gis. Sëñ Daam Soore ma nga ne di jot li kàddu yi. Kon jam sëñ Modou Mbenda gépp kenn desu ke. Sëñ Cheikh Mbacke Fall Daaru Xuddoos ñi ngi fi, waa kër sëñ Talla Modou Mbenda noo ngi fi, waa kër sëñ Aliou Fall Mboobeen ñi ngi fi. Koo ci tudd ci njabootu sëñ Modou Fall Mbenda rek kenn manqué wul, ñëpp ñi ngi ànd ak sëñ Modou ba ci njabootu sëñ Xalifa gi nga xamante ne bi tey jii sëñ Ablaye Fall, gis nga chaque jour foo gis sëñ Amdi Modou Mbenda gis ko ci wetam. Maanaam nag li ma gën a li nga xam ne chaque jour dafa may marqué, dama koy wax. Bi sëñ Amdi Modou Mbenda naka jekk nag lii lañ ma saxa, waaye bi liggéey bi nag yan bi gën a ñëw ci kawam, nga xamante ni bi tey mooy Cheikh Ibra Fall, boole ko sëñ Modou Fall Mbenda kër Cheikh Ibra, ñoom ñëpp nag tey nañoo laxasaayu ñoom. Koo ci gis dergaan ci ndigg li, Koo ci gis ba ci njabootu boppam gi, tàmbale ko sëñ Cheikh mii di taawam, sëñ Daam, sëñ Cheikh Baye góor ñoom, koo ci ngir sëñ Ngunda sama waay bopp ji, koo ci tudd sëñ Xalifa, ñoom ñëpp koo ci tudd ba ci sëñ Cheikh Amdi, koo ci tudd ci ñoom rek.
gën a feddal laxasaay.
Yaa ngi dégg Waaw, mu ngo koo ci ba ci sëñ Mor, koo ci tudd ci ñoom rek tey yaa ngi gis laxasaay gi ci ndigg li.
sëñ Xalifa ndeysaan.
Ngir lan? Ngir yan bii ñu yan suñu wayjur bu baax wii ñu tàwwu la ko lanta mooy yanu Cheikh Ibra Fall bii nga xamante ni fu mu ko sëpp fu nekk rek bàyyi fa loo xamante ni da ngay xam ne Cheikh Ibra Fall rek moo fi nekk. Waaw, di ziar bu baax a baax nag soxna jéemu sëñ Amdi Moodu Mbenn ak soxna Aminta Fall.
Ndeysaan.
Ñoo samay xalifa lañ. Soxna Aminta ñu ngi ñoom tukki beeg lépp ndeysaan, bu dégg ci suba ngoon dara lépp ndeysaan dama ciy déggante ndax dañuy ñu baax te bëgg ma nag. Waaw, saa su ne di ma ñaanal bu baax, waaye ñaan yëpp ngi yegg si. Kon loolu lépp tam kii nga jógee ko sëñ Modou Fall Mbenn tey jëm ko sëñ Abdou Sakor Fall.
Sëñ Fall léegi rek wane nañ ko.
Léegi maa ngi gis sëñ Fall sëñ Abdou Sakor.
Waaw, maa la wax di ko ziar bu baax.
Sëñ Mourtala.
Waaw, maa la wax.
Sëñ Talla ñoom, sëñ Bada ak sëñ Moustapha. Nga xam ne njabootu sëñ Abdou Sakor gépp da nga leen gis ci biir liggéey. Boo gisee ci jotaay gis nga ma doon tudde ngi nii toog. Sëñ baa ngi woote, gis nga ñëpp a ngi nii toog. Waa kër sëñ Njaay Roqe yaa ngi nii toog. Gis nga waa kër sëñ Bass Alxuraan a ngi ñëpp, kenn manqué wul. Tey ji nga ñëw ci kër sëñ Ngunda Debbo, sëñ Cheikh Ngounda nga xam ne moom daa daal di moom laxasaayu waat moom. Mel na nag tey fi ne nii maanaam Cheikh Ibra da koo jox mission boo xam ne tey ndax lan lépp rek ngir lam daan taxawoo sëñ Cheikh jëmmu tey jii mu yokkaat nag pëseefam ak pas-pasam ci kii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey ma nga ca tool ya, te tool ya lii ko fa yóbbu kepp.
maa la wax lii Kepp.
Kon nag ndax moom naka jekk li mu gëm mooy liggéey bi rek képp a ko ñor. Su jógee ci li nañ waajalaat leen.
Waaw, baatam bu lu mu wax lu ne liggéey bi lay
ba fii may waxe yow nii, ba fii may waxe yow nii, lu ma gëm moom man ni ma xamee sëñ Cheikh Ngounda, lu ma gëm mooy xel maa ngi ci stade booy wóor dama ne xel maa ngi biir ndogu yo.
Maa la wax lii.
Ndax moom day tibbe foo xam ne moom xaarut dara, moom dencalu dara ëllëg. Waaw, moom nooy def ba am yàlla la lay woon.
Képp.
Képp. Waaw, su ko defee nag kon seex yi nag ni ma ko waxee léegi rek.
Ni nga ko waxee.
Damaa seen léegi njaboot sëñ Modou Fallou Ndiaye, ma ne ko que sëñ Modou Ndiaye ñaay jàmbaar lañ.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Ibra Fall. Jàmbaar lañ lool sëñ Aline Badara. Sëñ Modou Fallou Ndiaye leen jiite.
Ndeysaan.
Ak ñuy jàmbaar. Que Sëñ Babacar Lo da nga leen di gis fii, njaboot ñëpp.
Ak ñoo jàmbaar.
Tey jii sëñ Amdi Lo, sunu baay bu baax boobu, moom moo leen jiite, di jàmbaar lool. Tey ke sëñ Modou Gueye ñaay, Baye Serigne Gueye moo leen jiite, da ngay gis njaboot gi fii. Te ñii ma lay tuddal nii ca Cheikh Ibra Fall ca démb la woon, 1890 jàpp 91, boobu sëñ Tuubaa demagu ci géej gi. Ga gànjool lañ jébbaloo ci Cheikh Ibra Fall. Tey jii xoolal seen njaboot gépp ngi nii tey, ba ci kër sëñ Baye Ndiaye. Ñëpp da nga leen di gis fii.
Ndiaye Baye.
Kenn manqué wul. Seex yi moom koo ci tudd rek, koo ci tudd mën a yóbbaale ñu ba ci Kaba.
Waaw.
Sëñ Moussa Ndiaye Kaba. Njabootam gii nii ñëpp la leen di gis, waa kër sëñ Naar Ndiaye ñëpp dañ kii Reefon gii. Mboolem lu fa Cheikh Fall am, boo ñëwee fekk leen. Tuubaatul gée, Baye Ndiaga Diouf ak njabootam. Foo dem ci Bawol gée, gis nga Bawol ak Kajoor moom Cheikh Ibrahima da ko ndar képp.
Man wax lii ak
Cheikh Ibrahima moom Bawol moom Kajoor nag moo wax la loolu. Gis nga boo xasee jógee nii fii ba ngay àgg Njaaréem wala Touba, foofu jàdd bu la neexee jàddal.
Waaw.
Foo moom boo ñëwee Foo la neex rek, boo ñëwee Khombole, boo la neexee jëmal gauche mbaa nga jëm droite.
neex kañ. Waaw.
Boo ñëwee altu ndàngal ma, jëmal gauche wala droite. Foo ci dugg rek, moo xam baaka pom ak mbëri gi sëñ Modou Awa Ndiaye, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di ay jàmbaar lool. Sëñ Modou Awa Ndiaye, sëñ Tuubaa ne mbootu amul lu ko gën.
Ndeysaan, dëgg
Waaw, góor yàlla la te moom moo tax sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Waaw, waaye noo ngi sant bu baax sëñ Aline Badara. Di sant bu baax ndax gis nga ndeysaan murit yi kenn amul seenu fay.
Wallaay wallaay.
Dañuy ay jàmbaar lool nag. Dañuy ay jàmbaar lool.
Sëriñ bi rek leen yitteel, sëriñ bi rek leen ñor.
Kàttan dool leen wér.
Amiin barke.
Ndeysaan soxna maam Seynabou Ndiaye moom tam di ko jàmbaar lool, nekk France.
Ndeysaan, waaw.
Soxna moom maa ngi sax ndeysaan muy xëcc moom tam di jëm ci stade bi, soxna maam Sey Ndiaye. Jàmbaar lool taal bi sëñ Cheikh Fall ndigal la. Moom tam di jàmbaar Waaw, ndeysaan di ko ñaanal sama borom dolli ko taxaw bu baax a baax te gën ko dolli ak wér bu baax a baax a baax.
Jàmbaar la lool, wax dëgg yàlla, ndeysaan.
Sëñ Lamine Seck ñu koy ziar bu baax moom itam di jàmbaar moom ci sëñ Cheikh jëm ba tey lu mu gis ci yoon wi lu nekk rek.
Maa la wax li ak ay jàmbaar.
dana ci daal di tàbbi. Waaw, moom noonu la mel moom.
Waaw, na ko suñu borom gën a sàmm. Cheikh Basirou Ba ñu ngi koy ziar bu baax moom it ndeysaan.
ñu ngi koy ziar bu wér a wér.
Alhamdulilah. Waaw, sëñ Mamour, jërëjëfati. Jërëjëf, di santaat bu baax a baax Sëriñ Lamine Aaj, sunu murid bu baax boobu ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, mu ngi bàyyi xel jotaay bu wër a wër. Moom lu baax rek ko ñor.
Ndeysaan.
Fu mu déggee lu baax kenn du ko si jiitu. Sëñ Lamine Aaj ñu ngi koy ziar bu baax a baax fii si Ndakaaru, waaye di ziar bu baax Caatu Lamp, soxna Maam Faati Gueye Caatu Lamp, mu ngi bàyyi xel jotaay bi ak mboolem mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñu doon teewlu. Di beralaat nuyoo ak ziar Sëriñ Lamp Fall moom Serigne Assane Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg yàlla, di sunu sëriñ, di sunu waajur, di sunu lépp. Maam Gunda it Fall mu Serigne Assane, ñu ngi koy ziar bu baax ak mbooleem njabootu Serigne Assane gi. Fàttewuñ ci kenn, ñu ngi leen di beral nuyoo ak ziar bu baax a baax sëñ Mamour. Kon daal liggéey baa ngi nii, di liggéeyu institut islamique bu Mbacké bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool Mbacké tànd ak wér. Njabootu, wax nga ko fi sànq, njabootu Cheikhul Khadim gi sax, maanaam ñenn ñi ma ñu si bëri dañuy ñëw, maanaam ku nekk ak ni ngay ñëwee si biir liggéey bi. Nga xamante ne ñoom moom bàyyiwuñu bàyyi faal yeeg dara. Ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Topp liggéey bu baax moom itam.
Ñu ngi koy ziaraat bu baax a baax.
Ñu ngi koy ñaanal sama borom defal ko tawfeex. Sëñ Daam Soda ñu ngi koy ziar bu baax, sëñ Daam mu sëñ Cheikh Modou Mbenda di jàmbaar lool nag.
Lool lool.
Koo xam ne keroog bi sëñ bi Wallaay wallaay, dafa daal di feddaliwaat laxasaayam bu baax.
moo yëkkati kàddu yooyu.
Maa ngi koy wax léegi rek, foo gis ci sëñ am di gis ko ci wetam.
Ndeysaan.
Da ngi ñaan sama borom dolli ko kàttan bu baax ak wér. Di ziar bu baax sëñ Saliou Mbacke Daaru Salaam. Doomi Cheikh Ibra Ndar la. Sëñ Ibra Ndar moom maam Cheikh Anta. Di ko ziar baax, di ziar waa Taw Fall, moom day jàmbaar lool nag sëñ Saliou, te ku bëgg Cheikh Ibra Fall la. Ndeysaan mi ngi am liggéey bu mag bu mu liggéey fii ci Tawa, muy jumaa ju mag, xam naa la 4 février bi incha allah lañ ko war a ubbi. Ñu ngi koy ziar, ci ziar mbokki Tawa Fall gépp nag. Di ziar bu baax njabootu borom gaawaan ci liggéey bu am solo bi nga xam bëgg moo njaay gis nga ko muy addi.
Wallaay wallaay, addiya
ji. Ay jàmbaar lool ñoom nag, xam nga ñoo Cheikh Ibra Fall.
310 millions.
Waaw, waa kër Cheikh Anta mooy kër Cheikh Ibra nag. Waaw, kër borom gaawaan moom mooy kër Cheikh Ibra.
Jërëjëf.
Sëñ ngi ñaan sama borom ndeysaan doolu leen a defal tawfeex bu baax a baax te doolu leen ak wér ak kattan. Di ziar bu baax a baax soxna Astou Fall, di sama xarit Maasu, doomu sëñ Idaali Fall moom sëñ Modou Moussa Fall. Waaw, moom sama wala sama xarit, sama sëriñ, ñu ngi koy ziar bu baax, ñaan sama borom defal ko tawfeex, sëñ Aliou Badara.
Jërëjëf sëñ Mamour Ndaw, di beral nuyoo ak ziar ak cant sëriñ Alioune Thioune.
Ndeysaan.
Di jàmbaar lool moom it.
Wallaay.
Waaw, liggéey bi moom mission bi ko Serigne Touba ak Cheikh Ibra dénk muy si bu baax a baax, yàlla na ko àggale ak jàmm. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Di tasaare liggéey Serigne Touba bi nga xamante ni mu koy waxee saa su ne, tàmbalee Serigne Touba yam Serigne Touba ak mboolem ñu ngi koy àndal, ñu ngi koy jàppale, Serigne Beydou Thioune, Serigne Khadim Ndiaye Kayar, Serigne Djili Abdou Khadir Samb, Serigne Ibrahima Gueye. Buñ leen limee rek dañuy yóbbaale ñi si des ñëpp, waaye soxna maam Assa Mbacké Ñu ngi koy ziar bu baax a baax Mbàkke Bàlla nekk si biir di te daal kéemaan la maam taw liggéey bi rek.
Waaw, ndeysaan.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Waaye sunu xarit ba ca Paris na Soxna Kanni Ndiaye moom dañ koy waajal moom tam ab ziar bu am solo.
Soxna Kanni xanaa waaw nga dëgg mu ngi ko doon kaas wax nga ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla si taxawaay yeeg yitte geeg yëpp rek.
Waaw, waaw. Waaw. Ndeysaan, waaw.
Suñu borom defal ko jàmm defal ko tawfeex bu baax a baax.
Waaw, ndeysaan, Soxna Kanni ñu ngi koy ziar bu baax a baax nag, di ko ziar foofu ci Paris, di jàmbaar, di ku baax, di ko woyof nag.
Ak Cheikh Ibrahima Fall ndeysaan. Ndeysaan alhamdulilah ndeysaan.
Ndeysaan, bëgg ñu lool itam. Ñaan sama borom defal ko tawfeex bu baax a baax, defal ko mucc, dolli ko ak wér bu baax.
Amiin barke Cheikh Ibrahima amiin amiin barke Cheikh amiin.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Soxna Seynabou Thiam Baye Fall moom xaritu ñëpp la.
Waaw ñu ngi koy ziar bu baax ndeysaan. Maa la wax moog seen Cheikh Lo Baye Fall ñu ngi koy ziar bu baax moom borom Pastef la dëgg.
Waaw, maam Cheikh Lo Baye Fall. Waaw, sama nag moom jotaay bi saa bu tàmbalee ñu nag moom koy ànd ba mu sotti.
Maa la wax lii de sëñ Talla Ablaye ndeysaan ak maa la wax lii
Waaw, ndax moom Cheikh Ibrahima rek lay wër. Te sëñ Fall mu sëñ mu dem te nee na ko yow xaritu ñëpp nga. Nee na ko ku mën nuyu ne ma kër sëñ Abdou Hakim laa bàyyi ko rek sama xel dem ci yow.
ndeysaan jàmbaar la de ñu ngi koy ziar bu baax a baax soxna Seynabou Thiam sëñ Talla Ablaye moom it di jëwriñ joo xëy ni dara du ko rëcc si liggéey bi ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, tubaarkalla, alhamdulilah. Ndeysaan. Jàmbaar la lool, jàmbaar lool, jàmbaar lool.
Ziar mboolem mbokk yi kon liggéey baa ngi noonu. Sëriñ bi soññee na ay ci murit bu mu laal suuf.
Waaw, mu ngo.
Kon nag ku ci nekk rek moo xam da nga si loo mën di qualifié ci lu war a mën a liggéey jëmale liggéey bu kanam rawatina fi mu ne ñu ngi toll si gros œuvre yi.
Ndeysaan.
Lu si ëpp nag mooy maçonnerie. Kon maçon yi nga xamante ni ñoo nekk si tunduk Bawol gi ñëpp sëriñ bi ngi leen di woo ak ku nekk foo nekk ñu ngi leen di woo ci liggéey bi.
Ndeysaan. Wallaay.
Ñi nga xamante ni sori nañ lool te xëy na lott nañ seen jëmm teew yaakaar naa ni teewal seen addiya du jafe dara si ñoom. Kon nañ teewal seen addiya bu baax. Di leen jaajëfal bu wër a wër sëñ Mamour loo si dolli rek ñu tëj.
Tubaarkalla, sëñ Aliou Badara, xanaa di ziar bu baax nag njabootu Alaaji Cheikh Diagne, tàmbale ci sunu baay Cheikh Diagne, ci sunu jàmbaar ji nga xam ne moo fi jóge bu yàggul muy Baye Dame Diagne, di doomi Alaaji Cheikh Diagne, di ko ziar bu baax, di jàmbaar, di ko bëgg xasida yi lool, te doon ko dox bu baax a baax, di jàppale jànkati xasida yi itam nag ak waxtaankati Sëñ Tuubaa yi ñëpp ay xaritam la ñu woon. Gis naa kàddu yu am solo yi ci Sëñ Abdou Samad sax seede ci jëmmam jooju. Ñu ngi ñaan sunu borom dolli ko ay leer te dolli ko ngërëm Baye Dame Diagne. Di ko ziar bu baax nag Ali Diagne ak Mamadou Ndoye Diagne ak sëñ Jiili, di leen ko ziar bu baax, waaye di ci ziar bu baax sëñ Ablaye Diagne ak sëñ Maa Ibra Diagne, ñooñu nga xamante ne bii itam ndeysaan ñoom ñoo bokk lépp.
Wallaahi ndeysaan waaw mat na ko ndeysaan ndeysaan ñoo bokk lépp ndeysaan
Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ziar nag soxna Diagne itam di sunu jigéen, di ko ziar mboolem njabootu Alaaji Seex gi yëpp ak sunu Baye Mbaye Diagne fële ca Kaolack, sëñ Xaadim Diagne.
ndeysaan wallaay wallaay
Ndeysaan, sëñ Daam ku baax la woon, ku am yar ak i teggin, ku bëggoon sëñ Tuubaa.
wallaay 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 ndeysaan
Waaw, sunu baay Papa Ndaw sax Thiès xaritam la woon lool, ñu ngi ko koy ziar moom itam bu baax a baax.
ndeysaan
Saa su ma masaan ñëw ndeysaan mu di ma tudd lu baax, ndeysaan, taxawaay bu baree baree bari lu mu daa jëflanteeg moom lépp ngir sëñ Tuubaa rek. Ñu ngi koy ziar njabootu Alaaji Seex gi yëpp yëpp, sëñ Aliou Badara, te di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
wallaay wallaay waaw te incha allah sax danañ fa agsi si bëccëg rek ñu ngi dégganteeg lenn si njaboot gi sëñ Aale ak sëñ Mamadou Ndoye ñu ngi leen di siyaar bu baax Jaañ di leen dollee ziar lii nga xamante ni ñoo ko bokk di ñaan suñu borom yokki leeram te yàggal ñu si ginnaawam ñu koy ñaanal bu wër a wër ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ni nga ko waxee ñëpp def nañ seede si moom seede yu rëy te rafet wax dëgg Yàlla suñu borom yokki leeram te njëggalu suñu borom tabbi si moom si barkeb sëriñ bi barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Bu soobee sunu borom. Waaw, ndeysaan. Wala. Alhamdulilah, tabarkalla.
Jaajëfal bu baax nag mbokk yi ñu doon taxawu ci émission bi. Sëñ Saliou Mbeng marché Alizé ñu ngi koy ziar bu baax a baax ñu ngi gis bataaxalam léegi ñu ngi koy ziar bu baax di teewlu jotaay bi moom tamit sëñ Saliou Mbeng marché Alizé.
Ndeysaan.
Jaajëfal bu baax a baax kon sëriñ Yankoba Dabo si wàllu caméra yi Mohamed Thiam ci wàllu réalisation bi nekkoon si régie bi di ko jaajëfal bu baax a baax a baax wax dëgg Yàlla si yitte geeg taxawaay bi. Sëñ Moustapha Dia moo nekkoon si synchronisation ci rajo bi di leen jox daje incha allahu rabbi beneen talaata si beneen Jazboul Mouride. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Amin Fall amin amin waay Cheikh amin waay Cheikh.
Amiin. Yàlla nañ muccum ndog te forub dog. Barke sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda.
Nee na jotaayam bi
Sëñ bi nag nee na jataayam bii
jotaay bi nemmeeku si la
jataayub nemmiku si la ak sant si ak gërëm si ak soññee si ci liggéey bi nga xam ni
ak sant si ak gërëm si ak soññee si liggéey bi nga xam ne ndigalal Sëñ Tuubaa la lu mu jox Seex Faal,
ndigalul Sëriñ Tuubaa la lu mu jox Seex Ibra Faal, njaboot gépp bokk ko, mu dinu ci seet si rek.
njaboot gépp bokk ko, mu leen seet si rek.
Bëggoon a dolli ñi nga xam ne ñoo fi nekk te naka jëkk ñu jàpp si liggéey bi, ndax kat soññee mësta dañ si yoon wi. Nu ñu liggéey liggéey sëriñ bi dana ñëw sant nu, waaye bu nu santee mooy nanu feddliwaat sunu laxasaay, nanu gën a jàppaat, nanu gën a góorgóorluwaat ba lii sëñ Tuubaa bëgg te digal ko Cheikh Ibra Fall ni mu ko bëggee rek mu amee ko noonee. Loola nag murid yi rek kay tax mu am, kon murid yëpp nañ si jàpp. Sëriñ bi nee na mi ngi soññi ñëpp, ku dikkoon na nga dikkaat, kuy xaar na nga bàyyi loo jàpp te ñëw jàpp si liggéey bii. Loolu mooy bëgguk sëriñ bi. Dafa wax ni dafa bëgg liggéey bi àgg, ñu jébbale ko Ñu santaat ñu leneen ñu nekkaat ci, ndax loolu moo jik ab Baay Faal. Kon nag sëriñ baa ngi sant ñëpp, di wax ni mi ngi yeesal kaddu yi sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne mooy jëwriñam, wax ni kaddu yi li si def lépp mi ngi si moom, soññee baag doxalin waag lépp mi ngi delluwaat si moom, mi ngi jaaral cant yi si moom it mu jëm si mbooleem koo xam ne kii sa jëf agsi na si liggéey bii, yaa xam foo mën a bàyyi koo, waaye daal ñëw nga ak sa jëf ak sa yéene ak sa doole muy liggéey maam Cheikh Fall bii, ndax dafa yéene ñëpp njariñ, te xam na ne lii géejug njariñ la goo xam ne gii mën naa ñëpp mën nañ see jariñu fii ba addinay tukki. Kon sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.